C'est un super héros. Je crois même qu'il a des pouvoirs magiques. Un jour, il a soulevé deux gros sacs de riz pesant 500 kilos minimum chacun. J'avais oublié. Le jour où il a poussé une voiture tout seul. J'ai bien dit tout seul. Il n'était même pas fatigué, ni rien.
Waouh, j'avoue qu'il est fort.
Je t'avais pas dit? Le jour où il a appuyé sur la poignée. Et paf! La poignée s'est brisée sous mes yeux. J'étais là. J'espère vraiment qu'un jour il me dévoilera son secret. Je veux être aussi fort que lui.
Jambar Power, la boisson de nos héros.
Awaaw Duudu yaay kat yi, lii nag walub teel la, ku ñëw ci pind ba ngay taxaw. Xoolal ma lii di gugur guguree ki doomam taxu koo sàkki jam-jam. Gaynde fàdd la baaxoo wéq doon la ci mbaam. Jàmbaaray des ka waar wa, yàgg nga jiin daa naan jiin nga démb jiin nga tey. Duudu yaay kat yi, waaw waaw.
Gaynde ba wali mata kuy galis naa Duudu yaay kati gaynde ba wali jaay atureer na. Yaay suma daago ba ñëw ci yow li la war mooy dang may teral Babu Ali Masar kaay yaa ngi jotatina. Yaay dégg naa la ba dama la way mbaar yaa ma danga yendoo Duudu yaay kati from Lambaay. Yaay mandiri jaloog mandiri fa boy dem mandiri jortoy Alaaji Magay Ndiir borom Ndakaaru.
Waa amateur yi, jóg leen, jóg leen cey ay ca ay ca ay ca waaye Ibou Ndiaye ñoo xabaay li moo di lam xel dem na tey ci Duudu Ba Kasaar. Xoolal ma géwél yi, waaye xoolal li ñuy bàkk, li moo di ndaanaan.
Yaay mandiri jaloog mandiri fa boy dem mandiri jortoy Alaaji Magay Ndiir borom Ndakaaru.
Ew waay. Waa Ipo Ngaari, dégg nga Duudu yaay kat yi, li moo di way, li moo doon démb, boo ko déggee mu ngi mbaar, mu ngi mëpp, mu ngi mëfër, mu ngi njolli. Ah, dama ne nag tey amateur yi fa ñu toog, xam naa ne bég nañu.
Yaay dogo faale maawa joor kuma samba yaay jaloor magay ndiir ey yaay borom Dakar.
Koo xamante ni suñ ko waxee àdduna yëpp xam na ni mooy làmb. Non, dama ni la Médoune, bu dee daal ay wax nga bëgg a dégg, ndax ci ay wax rek la ñuy dox, tey nga dégg wax, ndax damay dalal ndaanaan loo xamante ni heure bu tegee TikTokam bi di def live, lu mu la wax ci làmb dara du ko dindi. Léeg-léeg nag ay waxam du neex, waaye boo ko dégloo ba ci biir, boo wéetee rek li naan ku wéet xam sa bopp, waaye ku lakk yëg ko. Muy ndaanaan lu mag. Fadam, maa ngi lay nuyu Fadam.
Nuyu naa réew mi, ñaanal leen jàmm, ndax ñaan jàmm mooy ñaan sa bopp jàmm, ndax ku dul maye jàmm ñaan jàmm la jig. Yaakaar naa ne fii ñu ñëw tey jii, buñ fi ñëwee war nañ fi mën a ñëw. Dëkk bii ñu ñëw nii, buñ fi ñëwee war nañ fi war a mën a ñëw. Lii ma gis tey, gis naa ànd bu nekk ci làmb. Lii ma gis tey, gis naa jëf ju ne ci làmb. Waaye lii ma gis ay kilifa ci làmb nar ko def ngir làmb. Ñu ne woon làmb dee na, xamatuñu làmb. Ñu ne woon làmb dee nañu, fan lañ jëm? Nañu xam ne làmb ñi Yàlla may dañ ciy war a dugal seen loxo.
Làmb ñi Yàlla may dañ cee war a bokk ci économie bi nga xam ne moo ci nekk.
Ndax lan?
Ndax ressource la boo xam ne ay ndaw dañ cee yaakaar, te ndaw yooyu doomi réew mi lañu. Dama ne le 6 jàpp le 7 jàpp le 8 jàpp le 9 ñu war a jugee Ndakaaru jëm Banjul. Ama Baldé war a waree Pikine, war a jéggi féeri bi ak la koy topp ca Pikine. Modou Lo le roi des arènes, xaw ma day jël avion déet, war a waree Pikine. Modou Lo war a waree Parcelles, ànd ak ñam doon ànd ndax dugg si barki Dembo Ndiaye. Modou Lo fii arène nationale am na lu bëri lu mu wane ci làmb. Ñu doon natable ci Modou Lo ndax dina ñëwaat ci làmbam déet yëpp, seen xol tooy na barki dem bi Modou Lo ñëwee. Ñu ne ca la ñuy yem. Eumeu Sène setu Samba Xoyaan bi nga xam ne ni bu jógee ci àdduna ñëpp xam ne mbër mi jóg nañu, ndax maa daan Bombardier, maa daan Balla Gaye numéro 2, day na woy ci làmb. War a feqoo am ni Moustapha Tine mi nga xam ne Bawol dañ ko yónni yàkkamti ko.
Di combat jànq.
Di loo xam ne nii tey ji am ni Moustapha Tine bu ñëwee fii, ku nekk ñu dalal la ci hôtel boo xam ne différence la ak sa morom, ku nekk ak doo bokk ak sa morom fa nga jëm. Bés ba Eumeu Sène war a jàkkaarloog Tapha Tine, waay waay ku fekkewul xanaa nit nag waa làmb war nañoo sàggan, war nañoo ñàkk sàggan boo xanaa jàkkaarloo Modou Lo ak Ama Baldé boobu xanaa di ko wute. Balla Gaye day def reeni seega, day def reeni seega, takk fukki sërëg ñaar diwo poudre, sol seulement dorso, ànd ak Balla bi numéro 2. Ay waay, aada cosaan dina dëkk fii ci Banjul de. Aada cosaan la Baye Ndiaye Events ak Luc Nicolaï Enco, loolu leen tax a jóg ak dekkalaat lamb. Médoune, xale yi daan bëri grand combat Ndakaaru lañ jël def leen ay spécial ak combat yu ndaw ca bés ba. Ñi daan bëri ay grand combat ci Ndakaaru la ñuy jël def leen ay combat spécial, combat yu ndaw ngir dellu si làmb. Pour làmb dellu si, il faut ñu jël challenge yi ñu daan yóbbu grand combat dellu si leen spécial.
Kon xanaa li ñu doon wax Sénégambia dina gën a feewaat feeñaat Ne Gambie mooy Sénégal, Sénégal ay Gambie.
li ma la wax. Dama ne Gambie ci weer yi ñu nekk làmb dafay dund, ndax am na lu Jamaïcain di waaj toll ci Banjul gi lañ jëm si waat.
Kon dina gën a soqaliwaat développement réew mi.
Li ma la wax Dama ne la dafa am loo xam ne nii ci làmb, pour loolu am, il faut challenge làmb yi, billet yi mag yi.
Économie réew mi.
Ñooñu il faut ñu yee leen. Modou Lo dafa am lii nelaw ci moom bi mu déggee roi des arènes ba léegi, te loolu Modou Lo yëngal ko. Waaye Modou, xam nga ne lu Modou Lo di bañ Ama Baldé dina ko def fii ci Banjul.
Muy lan?
Jàkkaarloog moom ne ko Ama yee ngi bañ a dégg. Modou Lo ne ko bu ñu àggee ci géew ba doo ko waxaat. Biir géew ba. Dama ne la Ama Baldé lépp lu muy am fit di ko wax Modou Lo, Modou Lo jàpp na ne bu ñu àggee ca digg géew ba du ko wax, ndax fitam ak njomam ak njàmbaaram. Bu leen fàtte ne Tapha Tine daa duggoon Pikine, Ama Baldé daan ko, mu dugg Pikine daan Boy Niang, war a jàkkaarloo seen mag Eumeu Sène, te Eumeu Sène nee na Pikine ku leen duma àll yat bi mu faj ñu fayu, waaye ndax dina fay ci yat bi. Fii ci Banjul lay reeree, fii ci Banjul lay leeree. Banjul ci kattanu Yàlla. Li gars yi bëgg ci spectacle fii ci Banjul, buñ ko defee ba pare, ah weddiwuma ku ne mën naa tëgg làmb, waaye pour nga wane waat lu mel noonu dina jafe lool. Li ma yëg nag, ndax yàgg naa ci làmb, maa ngi xool, maa ngi gis, dama ne ay ndaanaan yu mën ñoo joxante loxo.
Muy kan ak kan?
Muy Luc Nicolaï Enco ak Baye Ala Ndiaye Events.
Alburax Events.
Alburax Events moo tax gis nga doole bu ànd ak pexe caaxaan du ko téye.
Déedéet.
Doole bu ànd ak pexe caaxaan du ko téye.
Mais mu ñëwaat ci diggante Eumeu Sène ak Tapha Tine. Combat boobu Fadam, il faut que nga développer ma ci.
Waa xam nga lu tax mënu ko ma cee wax?
Waaw.
Bi combat bi taxawee ba léegi gisuma Eumeu Sène. Bi combat bi léegi gisuma am Tapha Tine.
Nee na moo ko fekk saal.
Mais doon gis na, waaye am na loo xam ne ba léegi gisuma ko ci Eumeu Sène, ndax man Eumeu Sène daa am lu muy wër ci moom. Su ma amee lu ma seen ci moom, xam naa ne kii dina bëri, dina xeex. Waaye xam nga ne Eumeu Sène kenn mësu ko ërtal ci biir géew. Boo déedéet, boo ko weddee nga laaj ko Bombardier. Ku ko mës a ërtal rek du mën a la, te bu la demee dala jël si. Waaye Tapha Tine mës ta gëdd mbër, mbër taxaw ci diggante tànkam. Da ngay xool Eumeu Sène ni mu bëreeg Bombardier ak Tapha Tine ni mu bëreeg Bombardier, différence bi ca nekk. Far force ci loolu.
Par force.
Eumeu Sène day xeex ak Tapha Tine.
La ilaha illallah.
Eumeu Sène day xeex ak Amdi Moustapha Tine.
Loolu kenn mun ci dara.
Non, dooma bàyyi tamit, dañuy reyante ñoom ñaar. Eumeu Sène day xeex ak Tapha Tine.
Pour Eumeu Sène mën a am li mu bëgg ci làmb.
Mais Fadam, Eumeu Sène du daw de.
Oxo, déggu li ma la wax. Pour Eumeu Sène mën a jàpp, xeex ko ibbi.
Te am di Moustapha jàpp ngeen day xeex.
Laa ilaaha illallaah, Tapha Tine képp ku xeex ak moom ci làmb guddi yi ñu toll, yaa ma ëpp fit, yaa ma ëpp mbokk. Maa jàkkaarloog boo ñaa xeexut bëriwut. Ma jàkkaarloog Serigne Dia Bombardier mu ubbalee làmb, xeexut bëriwut. Eumeu Sène ñëw ne day xeex ak moom, waaye fan la Eumeu Sène teg combat boobu? Ay le 12.
Ay le 12.
Waaye balaa ñoo jóge ci le 12, la 5 ba nag, xam nga cin bu naree neex bu baxee xeeñ. Te la 5 nag mooy bax ba. Waaye diggante Modou Lo Ama Baldé, fan la amateur yi jëm? Ci ngay gis amateur bu yor 50 000 jàpp 100 000, ñëw arène nationale 11 h jàpp midi du dugg.
Laa ilaaha illallah. Wax dalooti na. Fadam, dégguma la de.
Modou Lo Ama Baldé.
Waaw.
Tapha Tine Eumeu Sène.
Waaw.
Promotion ba la ca gars yi bëgg a def.
Waaw.
Bu làmb ji desee 5 jours jàpp 6 jours.
Waaw.
4 jours dootu dégg ñu ne jaay nañ billet.
Laa ilaaha.
Bu làmb ji desee weer la ñuy jaay billet yëpp.
Laa ilaaha illallah.
Bu bés ba amateur bi fu mu jaar mën a jàkkaarloog ñëw mën a añ. Te amateur yëpp dañuy ñëw añ.
Amateur yëpp.
Da ngay ñëw añee stade. Ndax information yi ma am mooy see Katia dañ koy déplacé indi ko arène nationale.
Waa déggal loolu. Loolu exclusivité bi fii lañ ko waxee, fii lañ ko waxee impro.
Amateur bu bëgg a lekk, Katia da lay jaay nga lekk. Elimane Lam nga dugg arène nationale dagg sa biir bu cher ñëw toog.
Séeri Mata Ndiaye ak Sala.
Ndaanaan la.
Kenn du moom, gis nga barki démb li mu def.
Kenn ñàkk ko fi mën a joxoñ. Ndax nekk ndaanaan gi mu ndaanaan. Youssou Ndour nee na boo bokkee ci réew ba ngay fexe ba bu ñuy way réew ma nga bokk ca way wa. Boo mënta nekk vert jaune, mënoo nekk rouge, fexeel ba nga nekk benn biddiw ci dëkk ba.
Mbaa nga nekk étoile ba nekk ci digg ba.
Biddiw ba. Waaye nag fi làmb toll, fi làmb toll, fi làmb toll, semaine yu làmb bii ñu jëm, fi la làmb jeexee ma dul jóg.
Délégation bi Abdoul Aziz Ale ànd ceeg rakkam Baye Ndiaye.
Matar.
Ñu ñëw fii ci Gambia. Bécaye di fi war a gisanteeg président Adama Barrow, lamb yi fi war a am. Gis-gis boobu loo ma ko mën a wax jàngat?
Gis-gis bu rafet rek. Xam nga boo doonee, boo bokkee ci am réew, te réew ma ndaw ñi tey di def loo xamante ne nii dafay sigil réew ma, da ngay bokk ci ña koy def. Baay dafa topp rek ci tànki magam. Magam da daan tëgg ay làmb, ay événement, ay doomi aadama, ay xale yu ndaw di ci jot teraanga, di wax ni maa ngi teral sama ndey ak sama baay. Tey jii nag buñ defee lii te Gambie mooy Sénégal, Sénégal mooy Gambie, ni président de la République bëggee làmb moom Macky Sall ba tax baax arène ñu def ci ay milliards. Ah, kii nag mbokk ma, xaritama mu di Adama Barrow, ndaxte Adama Barrow da di président boo xam ne Afrique yëpp a jëngu taxaw ni moom mooy doon président, boole kook doomi Gambie yi def ko. Kon ñun dañuy sant Yàlla rek bi nu amee ay doom, ay xarit, ay mbokk yoo xamante ne am nañu pas-pas ak parlu gu tax ñu war a mën a taxaw yëkkati sunu cosaan, yëkkati li nu moom. Nga xam ne teral na ku ne làmb, fekk na ay chômeurs yu bari mu def leen ay kilifa. Làmb feeñal na cosaan, làmb feeñal ay doomi aadama, ay personnalité, ay intellectuel, ndaxte nit jàng na ba mokkal, amul métier, wala bu amee liggéey it liggéey ba demewul noonu, làmb tax mu jóg ba ñëpp miin ko, xam ko. Ak ñoo xamante ni jàngunu, làmb tax ñu xam leen, ñii doon ay communicateur, ay reporter, ñu bari ñoo xamante ni tey ji ci la ñuy tedd. Kon làmb dañ ko war a fonk, dañ ko war a fonk, ndaxte nit ki li lay teral da nga koy xam. Ñu sant ci Yàlla rek, gërëm baay, et puis mu ànd ak Luc Nicolaï, te moom it fii miin na fi, def na fi ci làmb, indi na ko fi. Et kon dañuy sant Yàlla daal, fexe ba lii ñu nu xamee ñu bañ koo yàq. Président moo lay recevoir famille yu làmb nag, loolu du fii la jëkkee, Macky Sall def na ko. Kon tey bu Adama Barrow toppee ci tànk yooyu, nan sant Yàlla rek, julli ci yonent, te xam ne lu ne mën na ne ci Afrique. Afrique lu mu jëm man ko, loolu daal laa ci moo ci sama xalaat.
Mais lan la ñuy xaar ci diggante Eumeu Sène ak Tapha Tine? Sénégalais yi lu ñu ciy xaar ak waa Gambie?
Làmb bu bees la, làmb ba la boo xamante ne nii làmb ni ko xale yi di waxee, nun koy waxee te làmb bu bees la daal, musul am. Tapha làmb jànq la, voilà. Xam nga Tapha Tine bëri naa ku ne.
Waaye bëriwul ak Eumeu Sène. Eumeu Sène it Bëri naa ku ne te xamul nu Tapha luy saf ci Tapha.
bëre naa ku ne.
Te Tapha xam nga taq ci rëpp lan ko tudde, te Eumeu Sène nag mooy tay singa. Kon combat la. Bu dul boobu it Modou Lo Ama. Mu di lamb kumpaa ngi noonu nag boo xamante ne ni kumpa bu am solo moo ci am. Nan sant Yàlla rek, julli ci yonent bi, ñaan daal ñaari combat yooyu mu doon combat yoo xam ne dina gën a yóbbu làmb ci kanam, dina defar làmb te am nañ ci yaakaar.
Jërëjëf Père Bécaye, mu am ay kàddu yu rafet yu mu sànni ci diggante Albourakh Events.
Maa ngi lay ziare yow it bu baax.
Ànd ceeg waa Impro TV di la jaajëfal, di ñaan Yàlla sunu borom defal la jàmm. Sa teewaay fii ci Gambie.
Teewaay bi nag li ko waral mooy dañu gunge si sunu rakk, sunu xarit. Gunge bi sax du fii, Touba la. Dañu mottali su ko fii ak Baye. Dañu gunge Aziz Touba, gunge si Baye fii ci Banjul ak Albourakh Production. Waaw, mooy gunge bu mujj bi ci diggante Tapha Tine ak ki nga xam ne mooy Eumeu Sène. Waaye tamit Luc Nicolaï Enco it bokk ci njàmbaas li, ndax ku ne xam na ne Abdou Aziz dafa yaatal te mook Luc Nicolaï du tey, yàgg na. Maa ngi fàttaliku bi may dem Sandaga tollu Clémenceau, ci la may woo moom pour ñu dem drapeau de la paix, moom Luc Nicolaï Casamance. Ma ne ko maa ngi jëm Sandaga ci Aziz, bu ma yeggee dinaa la ko jox nga xamanteeg moom. Loolu maa ngi koy fàttaliku. Kon tey ñoom ñaar bu ñu jógee Sénégal ànd ak Albourakh Production rek na Enco ñëw fii tey ci Banjul, te Banjul mooy Sénégal. Loolu li muy firnde mooy ñaar ñu war a ànd rek ànd tey, ànd ak nag sunu ay kilifa, Bassirou Babou mii nga xam ne sunu lépp la. Làmb sax weesu nañ kook moom léegi, ndax sunu kilifa la, ndax mag la, mooy desité mag ñi ci lu bari fii ci Ndakaaru. Xam nga Ndakaaru, bu leen defee ne lébu yi rek, déedéet, boo yàggeek lébu yi sax Dakar nga bokk léegi. Ànd ak président Khadim Samb mii nga xam ne moom it ku ne xam ne ne communicateur traditionnel bu am solo ci réew mi, moom la ñu àndal ak Laaji Bekaay. Boo ko tënkee foofu rek da ngay lim mbooloo mi yëpp ba mu mat, ak ñi nga xam ne ñoo ci des yëpp moo ñu fi indi, muy teewaay bu am solo boo xam ne bii tey dañu fas yéene rek jàkkaarloo ki nga xam ne tey mooy Macky Sall. Macky Sall lay moom muy Adama Barrow, fas yéene waxtaan ak moom ci loolu. Da lay wan ne xale yi ñu àndal, muy Abdou Aziz, muy Luc Nicolaï, muy ki nga xam ne Baye Ndiaye, ay xale yu set loxo lañu, xale yu set loxo lañu te ñu ngi ci yoon. Xale bu nekk ci yoon da nga koy ñaanal mucc ak wér gu yaram. Jërë ngeen jëf.
Waaw, jërë ngeen jëf. Kook ngeen gis léegi muy dugg si muy Luc Nicolaï, ànd ak délégation, ànd ak Moustapha Gueye, mi ngi noonu di door a egsi. Kon mbokk yi, ñu leen doon xamal ne leen Luc Nicolaï egsi na, ànd ak frère am Moustapha Gueye. Waaw, macha Allah, def délégation, vraiment ñuy am contentement bu baax a baax. Waaw, merci beaucoup, merci, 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 merci beaucoup. Avant tout xanaa rafetlu ko ndax son excellence président Adama Barrow accueillir nanu, dalal nanu, ndax li olof di wax naan asgor ku ko teree tëral ko, waaye ku ko toroxal toxal ko. Bi mu ñëwee ci ndombal tànk bi ko Yàlla jox, wàcce na boppam, toog ak ñun, waxtaan ak ñun, ndax gan loo ko terelee lu dul toog di ko déglu, loo ko terelee lu dul wax mu dégg, terele woo ko dara. Ñu def nag macha Allah délégation bu am solo, ànd ak sunuy baay, ànd ak sunuy xarit, waaye ànd ak ñi nga xamante ni tey jii mooy ñi nga xamante ni waa làmb ñoo ñëw, ku mel ni Abdoul Aziz, sunu mag, sunu frère, gis na ko Adama Barrow teeroo, ànd ceeg sunu frère Baye Ndiaye, waaye ànd ak champion bu mag muy Balla Gaye numéro 2, ànd ak doomu ndeyam Baboy. Di ko rafetlu rek, ndax ku dégg ni mu waxee ak ñun, ñun làmb moo nu indi. Far Yàlla dogal kin fi fekk si bëgg sport, su ne sport nag làmb moom doo ko ci génne. Mu wax nu ay anecdote yu mu ci jot a jaar ci ni mu bëggee làmb. Ñu indil ko nag làmb ju rëy ci diggante Tapha Tine ak Eumeu Sène. Ñu ni déetawaay ñu teg ci Modou Lo Ama Baldé. Kon Gambia Am na loo xamante ne tey dëkk boo ko yóbbu woon ñu am contentement, dëkk boo ko yóbbu woon duñ ko gëmee. Waaye Yàlla dogal nag Luc Nicolaï Enco ànd ceeg Albourakh Events ñu indi ko fii Gambie, mooy wane ne Gambie ak Sénégal benn la. Kon ñi ngi jox ñëpp dig daje ci lamb yu rëy yooyu bàyyi Albourakh Events organisé fii. Ñii nuy ahlu lamb yëpp nag, waaye di gërëm bu baax a baax sunu frère Medoune, ñaan Yàlla sunu borom defal ko jàmm, ñaan Yàlla sunu borom impro Yàlla na dem ba nekk ay télé télé, ndax liggéeyam rafet na wax dëgg Yàlla ci presse bi, liggéeyam rafet na ci taxawaay. Waaye ki nga xamante ni mooy personne bi muy Medoune, ma koy ñaanal Yàlla guddal fanam. Nit ku baax la, nit ku xolam rafet la, nit ku mën a muñ la, nit ku xam lu bari la, waaye day xam fukk wax benn. Doomu aadama nag moo war a doxee noonu. Kon daal làmb ji toll na foo xamante ni macha Allah, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ci jàmm ak salaam. Ki nga xamante ni mooy sunu frère Baye Ndiaye, Yàlla may ko ci ndam lu rëy ak Luc Nicolaï Events. Maa ngi waxanteeg nag ki nga xamante ni mooy buur ziar naa.
Waa jërëjëf, ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julliwaat ci yoon tam bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam, dañuy amaat mbégte. Mbégte mi mooy tey kii ma jàkkaarlool muy Impro, waaye ki ma jàkkaarlool muy Medoune Diouf. Dañoo ànd ci Sénégal fu bari, Bantamba nañu, Bantamba nañu Casamance, Bantamba nañu Ndar, Bantamba nañu Louga, maa ngi moom fu nekk ànd nañ fa. Tey nag mbégte mi mooy ñu jàkkaarloo fii ci palais bi nga xamante ni mooy président de la République bu Gambie. Loolu mooy mbégte mi, mooy deuxième mbégte mi.
Bi nga ñëwee tey ni nu président Adama Barrow teeroo.
Mooy jàngat bi. Jàngat bi mooy Adama Barrow, yaakaar naa kum nuyu jaar nañ ci sa tur. Loolu kon yaakaar naa ni li ñuy def yitteel na ko. Waaye nag mu am leneen loo xamante ni mooy ñu jël bis Sénégal indil ko ko, muy ñaari champion yoo xamante ni ay ndaanaan lañ. Ndaxte boo nee Tapha Tine ni Eumeu Sène, mu nekk combat jànq. Combat jànq soo ko déggee mooy ñaar ñu mus a daje, waaye ñaar ñoo xamante ni bokk ñu bëri, déggoowuñu bëri, ñoom lañ boole. Moo tax ñëpp ñëpp njort ni combat bi dina neex. Ñu jël ko nag tuddee ko le président Adama Barrow, mu doon nit ku baax, doon nit ku dal, doon président bu yaru. Ah, mu wane ni diggante Gambie ak Sénégal am na beneen lëkkaloo bu ci nekk. Kooku nag bàyyi ak Albourakh Events am na leneen luñ ci dolliwaat. Kon nag tey lépp mbégte la ci Adama Barrow, waaye mbégte la ci Baye Ndiaye mi nga xamante ni moom moo ñu fi indi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Loolu mooy tey mbégte mi. Medoune Diouf nag tey mu am leneen lu mu ci dolliwaat. Li mu ci dolliwaat mooy jàngat bi. Lan mooy jàngatu audience bi? Dañ cee war a taxaw xalaat ci. Jàngat bi mooy wane ni làmb am na lu bari loo xamante ni mën na koo defar, wane ni làmb am na fu bari foo xamante ni war na faa mën a dem. Mais loolu dañ koy defar, loolu dañ koy defar, dañ koy liggéey. Mu doon liggéey boo xamante ni liggéey bu yàgg la, parce que làmb foog ñu booloo. Suñu booloo dajaloo doon benn dank, mën nañ ko. Waaye làmb nag, kii da lay wax, nit da lay wax lii, fekk leneen la nar. Bokk na ci liy yàq làmb. Nañ seetaat sport yi ñoo ko bokk. Football bi dañuy xeex rayante, mais gis nga bu ñu waree liggéenti benn intérêt boo xamante ni ñoom ñooy àndandoo bokk ko liggéentindoo ko. Xool diggante bi nga xamante ni président de la République bu Sénégal recevoir nañ fi ren audience boobu. Audience boobu bi mu jeexee rek am na beneen lu bari lu mu indi ci wàllu coow, ci wàllu wax, mu wane nitu làmb war nañoo mën a gën a defaraat suñu bopp. Ay nit dañuy gis sopp ñu, waaye des fois nag bu la nit gis sopp la, nga ñëw ci moom mu jéppi la. Des fois loolu daf ñuy dal lu bëree bëri. Nañ koy faral di moytu. Wane ni daal ñu ngi dëgmal ci combat boo xamante ni combat bu am solo la ci wàllu làmb, diggante Tapha Tine ak Eumeu Sène, muy combat boo xam ne combat jànq la. Ñaar ñu mus a daje lañ, ñaar lañ ñoo xamante ni kenn ku nekk ñoo bokk lu ñuy wut, parce que Eumeu Sène fa mu jóge fa la Tapha Tine jëm. Eumeu Sène fa mu jógee mooy fan? Eumeu Sène dafa jël li nga xamante ni moom mooy titre roi des arènes téye ko, waaye ki nga xamante tamit yaakaar naa ni moom mooy kii Tapha Tine, Eumeu Sène dugg. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, jërëjëf Medoune Diouf.
Yaakaar naa ne xam ngeen li ñu indi woon Gambia tey. Yaakaar naa ne moom moo di lambu Eumeu Sène ak Tapha Tine, waaye Modou Lo roi des arènes ak Ama Baldé. Ñu war a def nag jàkkaarloo, waaye balaa jàkkaarloo am wala boog balaa ñoo bëre jàkkaarloo daa am face to face. Face to face yi nag war a am Gambie. Ñu toog ak nag Lamine, yaakaar naa ñoo bokk ci délégation bi ñëw fii Gambie, ànd ak Luc Nicolaï ak Albourakh Events ak Baye Ndiaye. Lamine, tey defe naa ne délégation bi ni nga ko gisee ak boog audience bi ak waxi Adama Barrow. Mais nag balaa may dem ci loolu rek, daa la laaj Lamine, sa yére rafet na, sa ñaw rafet na, macha Allah.
Wax di la ziare, di nuyu Medoune Diouf borom Mprod, ah Séri Jami, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziare, di nuyu mbokk internet yi bàyyi xel MPROD, di rafetlu liggéey bu am solo, macha Allah, bi nga xamante ne moo ngi koy def ci secteur yëpp, waaw.
Dinaa la ñaw bi, balaa may sori ñaw bi, foo ma laaj la ko.
Ah, ñëw bi nag, xam nga si Getzner business, si Getzner moo ma jox Getzner bi. Waaw, Ousmane si Getzner business moom moo ko joxoon ci tabaski bi. Waaw, moom ma laal Getzner bi, maag Mouhamed yëpp.
Mohamed sa cadre.
Mouhamed bu ndaw.
Ah, sa doom man ndeysaan Mohamed Seck.
Daggal ma daggal Mouhamed moom si Getzner business, xam nga ni mooy jaay Getzner yu baax yi Sénégal, moom moo fi jaay Getzner yu baax. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar. Waaye nag kenn du Papa Seck Touba Couture, xam nga ko, Médoune xam na ko. Papa Seck Touba Couture, doomu ndeyu Pape Diouf, doomu ndeyu Nene, ah, doomu ndeyu Matar Diouf suba teel, moom moo ma génnee fii. Xam nga ko, moo ngi rond-point Yoff, boo doxee tuuti rek Médoune xam na ko. Xam nga ko, ñaw rek lay def. Doomu ndeyu Tafa Fall Bara Couture moo ma génnee fii daal, waaw. Xam ci sañse bi.
Waaw, sañse bi loolu laa ci bëggoon a xam. Ñu nuyu Pape Seck borom Touba Couture, mais audience bi noo ko gisee?
Rafetlu ko rek, waaw, rafetlu ko. Yaakaar naa ne lii mooy dëggal li ñuy wax ne Sénégal ak Gambie benn benn réew la. Boo gisee tey révélation yi nga xamante ne président Adama Barrow def na ko ak combat yi nga xamante ne fàttali, man li ma ci gën a neex mooy anecdote yi nga xamante ne tey fàttali na ko ci làmb. Xam nga man dama bëgg làmb. Bu la Yàlla joxee yenn cër yi, yenn dayo yi, nga bëgg làmb, dama lay gën a fonk. Su nekkee nag àggoo ci yenn dayo yi, àggoo ci yenn cër yi, bu ñu waxee nga ne làmb yëfi dof la, dama lay xeeb, mais dama ko gën a fonk. Gis nga anecdote yi nga xamante def na ko, wax Balla Gaye assumé ay responsabilités am ni moom mooy sama mbër. Yaakaar naa ne loolu, waaw, mu jaral ko lu nekk ba wax ba combat Balla Gaye ak Tapha Tine bi. Gis nga mu fàttali ko, fàttali fi ay combat Tapha Gueye, fàttali fi ay jaar-jaaru papa yi Balla Gaye numéro 2. Maanaam moom daal ku bëgg sport la, waaye ku bëgg Sénégal la tamit. Rafetlu naa bu baax a baax audience bi nga xamante ne tey may na ko axlu làmb, waaye may na ko Aziz Ndiaye ak ki nga xamante ni moom mooy Luc Nicolaï, ba ci Baye Ndiaye mi nga xamante ne tey structure Albourakh Events moom moo nekk ci tête bi, waaw.
Tey collaboration wu Baye Albourakh Events, Baye Ndiaye ne ci bopp bi, ak Luc Nicolaï Enco, nga xam ne mën nañ ne ñaar la ñoo xam ne ni maanaam ku ci ne am na lay posé ci Sénégal, rawatina ci làmb. Ñooñ bu ñu collaboré war a jëm ci ñaari événement, le 5 ak le 12 novembre. Lamine, loolu lan la war a nekk? Te balaa ñu faa yegg, le 9 yaakaar naa Gambie gi la ñu war a ñëwaat ànd ak Pape Diouf.
Ok, loolu am na solo, Babacar. Tafa Gueye wax na wax bu am solo ci biir, parce que parfois mën nga ci dégg ay nit ñoo xamante ni dañuy wax loo xamante ni wóoru leen. Ñoom ñaar ku ci nekk mën nga organiser sa événement sans sa morom ñëw épaulé la. Waaye nag li ñuy wax ñaar man kenn, xëy na loolu moo ci mën a feeñ. Waaye ku ci nekk sa événement tey mënoon nga ko organiser, mais ànd bi tamit yàqu ci dara. Luy dooleel làmb la, mais luy dooleel événement yi nga xamante ni moom la ñu war a tëgg la, muy le 5 ak le 12. Tey li ñu ko lay événement yi gën a mag Sénégal tey moom moo ko tëgg. Ku nekk def nga jaloore, mais làmb yi ëpp coow, ah, yi ëpp coow, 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 yi ëpp coow, bruit, moom moo ko tëgg. Balla Gaye Yékini doy na coow ci làmb.
Balla Gaye Modou Lo.
Moom moo tëgg ñaar yooyu yëpp, moo tëgg ñaar yooyu rek day doy na bruit ci Sénégal yi li ci luñ fekkee bokk. Moom moo tëgg yooyu. Mais Aziz Ndiaye nag, bul fàtte, moom moo tëggoon Tapha Tine ak kii nu mu tuddati ak Balla Gaye, boole leen ci benn bërëb signature, taq ci rib ki naan ko da ngay nin bat boo nii ne nooy bëre. Jour boobu la boole woon Gris 2 cartouche, boole Papa Sow Baye Mandione, ah, ak yeneen yeneen combat boole leen.
Ama Baldé Gouye Gui.
Ama Baldé Balla, Ama Baldé, Ama Baldé, Ama Baldé ama neex.
Ama Baldé ama neex.
Ama Baldé Gouye Gui jiitu lool, mais signature boobu Ama Baldé Gouye Gui, événement yu mag a mag a mag, macha Allah, mu tëgg ko. Et puis moom tamit mu man événementiel. Aziz Ndiaye, waxuma bàyyi de. Aziz.
Aziz ba mu koy def.
Aziz mun événement. Kon yaakaar naa Baye am na fu mu mën a jàngee, muy ci journée yi nga xamante ni Aziz Ndiaye jot na ko def. Di ñaanal daal seen collaboration bi nga xamante ni def nañ ko, mu egg ci jàmm te lépp jur njariñ, kenn ci ñoom bañ a am déception.
Bañ ci am déception. Am na solo, yaakaar naa loolu mooy ñaan gi ma dun, parce que déception boobu moom yaakaaruma ne ah man sama jàngat.
Ah, yow sam njàngat lan la? Parce que yaakaar naa ni ñàkkul ni am nga ci xalaat. Te maa fekke bakkan lay laaj.
Waaw, maa fekke bakkan lay laaj. Lamine, man li may njëkk a rafetlu mooy le fait que ay nit bëgg a ànd, war a mën a wala boog mën a ànd di ànd, parce que des fois am na loo xam boo ko forcé du dem.
Parce que Luc Nicolaï tey defe naa amatul lu muy prouver ci làmb. Aziz Ndiaye bu continué woon di tëgg làmb, dañ naan amatul lu muy prouver. Yaa ngi dégg? Kon defe naa collaboration su amee rek, ça veut dire que dafa am luñ bëgg a làmb, dafa am luñ bëgg a wan Sénégalais yi. Kon yaakaar naa man li may njëkk a rafetlu mooy seen ànd, parce que nga gis image wu Luc Nicolaï ak Baye Ndiaye wala Aziz di ne ci benn kii, loolu li muy joxe dafa bari. Kon ñu ngi ñaan Yàlla le 5 ak le 12 boobu ñu dëgmal, Yàlla nañ ko réussir. Di ñaan tamit promoteurs yi nekk Sénégal yëpp, ku ci ne la nga dëgmal, Yàlla na nga ko réussir. Yaa ngi dégg? Mais tamit di remercier Aziz, parce que Aziz dafa nekk, boo déggee remerciement bi mooy le fait que nit.
Moo nekk facilitateur.
Voilà, dafay faciliter nit lu bare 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 Aziz, parce que tamit yaram, tegginam, yooyu yëpp may na ko ko. Mais bi ci des mooy bu dee jàngat bi la ci combat yi, ah, comme ni ma ko waxee la rek, defe naa ne tey Tapha Tine, Eumeu Sène bi ñu ngi koy waxtaanee ma ak yow, nee naa la Tapha Tine ak Eumeu Sène, ñoom ñaar dañoo yàgg bëggante, dañoo yàgg bëgg bëree.
Bari na yu ñu ci wax démb yu ma d'accord.
Voilà, dañoo yàgg bëri, dañoo yàgg bëree. Waa xëccoo nañ ko, werante ba bëri na, ndax Fadam daa aw nii nga ne ko loolu amu fi. Tapha Tine ak Eumeu dañoo yàgg bëgg a bëree. Modou ak Ama itam waxaale weesu ko, loolu dafa jar bu yàgg. Kon yaakaar naa tey li ñu jox Sénégalais yi ci matière, te boo xoolee le 12 lañ ca toftal ci ay combat. Lamine, ki nga xam daa xew ci jamono, Albouri ak xale bi ñuy wax Kéwél, te Kéwél bi mu dikkaatee victoire la jël. Yaa ngi dégg? Ay match Préra, Jacob Balde, derby Guédiawaye Pikine.
Ah, bu nit ñi yaakaarul woon ne dina am ñaari mbër yi, kenn ki jomb bëreeg moromam ba sonn.
Ba sonn.
Fa la
Am na ñun fa la ñu fekk bañ koy taxawal. Ñuy bësante, ñun ñuy bës rek, ñu itam bàyyiwunu ba tey Yàlla dogal loolu taxaw. Te am na yeneen combat ca daaw dafa Qualifié numéro 2, may guy gi ak ki nga xam ne moom mooy Marle. Kon boo bëggee dégg dëgg daal, li ñu ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci yegg ak jàmm. Adama Baro nag.
Am na beneen bu taxaw.
Mooy ban?
Ñagas Alaaji Mbay.
Ñagas menn mi mu bawal ak Alaaji Mbay menn mu Ama Baldé. Kon xam nga loolu sotti ceeg def ci la, lem gu ñu segg la booleeg meew day yomba suukar. Kon encore une fois di kontaan ci peuple gambien bi, rawatina président Barrow, parce que nit da ngay comme li nga wax rek Lamine, fonk sa xeet dafa baax, fonk sa askan, te wane na ne moom kilifa la, am na ci waaye fonk na culture am, fonk na cosaanam, comme ni nga ko waxee ci li mu topp làmb, ni mu ko bàyyee xel. Parce que tey nit ki li nga doon soo ko bañ, Youssou Ndour nee na dafa fekk nga gën caa ñaaw. Yaa ngi dégg? Moom nag li mu doon naw na ko, fonk na ko, ndax yaakaar naa fi mu jaar yëpp di topp làmb ca ñoom ay Double Less, Tapha Gueye, ba ñëw ci Balla Gaye numéro 2, ça veut dire que wane na ne kon moom njiit la, mais mu ngi bàyyi xel culture am.
Garde na la tête dans les.
Waaw, bien sûr, wàcc na boppam, parce que loolu feeñ na ci ay waxam bu baax a baax a baax. Ici aussitôt ma jàngat leneen tamit Lamine, gis nga tey balaa nga xam Lamine, demal fekki Lamine, mais bul yem ci ñu naan la Lamine nii la mel, Lamine dafa mel ni dafa mel na, te gisagoo Lamine. Bàyyil ba gis Lamine. Boo gisee Lamine ba saafonteeg Lamine, ci ngay doog a mën a wax loo jàpp ci Lamine. Mais man Adama Barrow, wax dëgg Yàlla, c'est la première fois ñu toog, c'est la première fois ñu joxante loxo, mais wax dëgg Yàlla, waaw, daf ma séduire dama tey quoi. Di ko ñaanal jàmm bu baax a baax.
Ngi nii Médoune ci taskatu xabaaru Gambie yi, moom tamit fekke na li nga xamante ni moom mooy audience bi. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Ñu ngi laa fay Lamine, di la delloo ziar, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax.
Tur bi naka la?
Ali Ndaw la, journaliste lan tamit, nekk promoteur. Teewal fi tamit Lamine Thiam Champion Sound, ndax Big Event Production ñooy manager bi, Champion Sound ñooy manager bi. Lamine Thiam si boppam nekk promoteur tamit, di li yëngatu si nekk promotion bi tudda VIP promotion, nekk propriétaire bi tamit, nekk journaliste tamit, assistant secretary bu Gambia Wrestling Journalist Association, mooy taskatu xibaar yu nekk si réewum Gambie yëpp, maay seen assistant secretary bi. Mu nekk lu am solo.
Macha Allah, loolu am na solo. Ñu ñëwoon fii ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Baye Ndiaye Albourakh Events ak ki nga xamante ne moom mooy Luc Nicolaï, borom Luc Nicolaï Enco. Ñoom ñaar ñu def collaboration, fas yéene def benn face to face fii le 9 ak le 10, ay événement. Loolu nan ngeen ko gisee?
Mbégte la si lambi Gambia, in the sense ne bëri door daanaka Sénégal ak Gambia ñoo ko dee def. Ñun ñu nekk ay ndaw di yëngatu si lambi Gambia, tey ñu gis lambi Sénégal dayo bu mu tolla ba international ñëpp recommend ko. Tey kuy bëri ku nekk mu nga nekk mbër, nekk Gambien, bëgg ngaa doon nekk Balla Gaye wala nga nekk Modou Lo wala nga nekk Eumeu Sène. Nga doon promoteur, bëgg ngaa mel ni Baye Ndiaye wala nga mel ni Aziz Ndiaye wala nga doon ni Luc Nicolaï. Te ñooñu suñu waree jógee ko Sénégal ñëw, loolu yokkute si lambi Gambia. Te ñu dal fu ñu war a dal, muy président bi. Wax dëgg ne Yàlla, mën nañoo wax si turi Gambia, lambi Gambia danañ si am cër. Wax dëgg ne Yàlla, tey mbégte la bu baax a baax a baax. Te wax dëgg ne Yàlla, lambi Gambia gis na si boppam. Tey Eumeu Sène war a ñëw jàkkaarloo fii nii rek, loolu événement la. Te defe na ni te lambi Gambia kontaan nañ si, te defe na li am na solo bu baax a baax a baax, Lamine.
Yeah.
Loolu am na solo. Audience bi nga xamante ne tamit seq nañ ko ak président de la République, loolu tamit noo ko gisee?
Non, mbégte la, ndax dafa wax lu am solo. Sénégal ak Gambia benn la, kenn mënu ko xar ñaar. Wax dëgg, Macky Sall, président Macky Sall ak président Adama Barrow dañ nekk di liggéey lu am solo. Definitely tey jaama moo am diggante Gambia ak Sénégal, moo tax jotaay bi moo am. Jaama moo am, moo tax face to face bi war a am. Jaama moo am, moo tax xamante bi am, relation bi am. Jaama bi dañoo ñaan Yàlla mu continuer. Ñun ñoo ko am, ñun ñoo ko liggéey. Den dañoo ñaan Yàlla jaama jooju continuer. Audience bu am solo la definitely, ndax dafa wane ne rek lamba mu ngi dem. Président la Barrow ku bëgg a lambi Gambia la definitely, ndax daf dee génnee dooleem ak xelaatam di ko dugal, di ko def si lambi Gambia definitely. Ndax tey ministre bi di Bakary Badji, ku xewle, promoteur bu xewle, ikkati na dara teg ko sa loxo. Kon ñun bëgg nañ lambi Gambia. It's just matter of time, fu lambi Sénégal toola, incha Allah lambi Gambia dina fa toola, ndax benn askan la, benn xeet la, te nekk structure bi tamit benn la. Ndax tey ñu ngi jógee ko Sénégal ñëw di dooleel lambi Gambia, te media bi tamit ñu ngi see jàppa. Wax dëgg ne Yàlla am na solo daal. Audience bi daal kontaan nañ si bu baax a baax, di wax président bi ne lambi Gambia la ko defal, defalut ko lambi Sénégal, ndax image bu fay génn tey day yokk lambi Sénégal, day yokk lambi Gambia definitely. Ndax tey image bu fay génn tey dinañ wax ne Balla Gaye wala sorry Modou Lo, Ama Baldé, Tapha Tine, Eumeu Sène ñoo war a jàkkaarloo Gambia, te mën naa nekk yeneen bëri Gambien si tamit dinañ fa siiwee. Loolu dafa am solo daal. Yeah, jërëjëf moo la.
Di la gërëm ci teeru bi nga xam ni teeru nga ñu ko ak audience bi nga ñu accordé. Loolu dafay wone rek ni kilifa nga bu nga xam ne ku ubbeeku nga, ku yaatu nga, ku boole Sénégal ak Gambie def ko muy benn nga. Te loolu dafa feeñ ci sa relation ak son excellence le président de la République Macky Sall. Tey nag lii nga xam ni mooy événement bi ñu dajale fii, dañuy wax ni histoire dina ko retenir, ndax lu rëy la. Ñaari structure yi daje nii, kenn ku ci nekk mën nga def événement bu mag te doo soxla sa morom. Waaye guléet ci histoire làmb, ñaari structure yu mag ci wàllu événementiel boole seen lépp ñëw def événement bu mag, indi ko Gambie, tuddee la ko. Ça, c'est une première dans l'histoire. Mu nekk lu nga xam ni aussi dafay gën a feddali les relations séculaires historiques yi am diggante Sénégal ak Gambie. Te dafa am lu nga xam ne ñun dañu ko bokk, muy Sénégal ak Gambie ñoo bokk histoire. Ce sont deux peuples, même histoire. Waaye xëy na tubaab bi moo fi jaar indi fi ay frontières artificielles, ñu ne fii mooy Gambie, fii mooy Sénégal. Damay fàttaliku dañu daje ci compétition internationale bu mag, ñu gis Sénégalais yi ak Gambiens yi di waxtaan. Yeneen nation yi ni: "Yéen ñi, est-ce que doo leen benn, est-ce que nekkul benn équipe?" Ñu ne leen déedéet. Ñu ne: "Pourquoi ngeen nuroo, nuroo nu ngeen di solo, nuroo nu ngeen di waxe, te ngeen déggante, te ñun ñi ci des déggante wuñu?" Ñu ne leen peuple yépp benn la. Loolu day wone rek ni tey bu ñu dee wax intégration, dafa war a commencer d'abord par l'intégration des peuples. Xëy na fi nga xam ni fa lañ daje ñun ñëpp, muy ECOWAS di CEDEAO, président yi ñoom ñoo fa daje. Waaye président yi la nga xam ni moom la ñu bëgg tey muy intégration africaine, balaa muy am, il faut que intégration des peuples am, que ñun peuples yi d'abord ñu nangu ñu ñun benn lañu, ñu nangu ñu ñun ñoo bokk histoire, ñu nangu ñu ñun ñoo bokk ay maam, ñu nangu ñu ñun ñoo bokk aada ak cosaan. Loolu mooy yombal liggéeyu ñi nga xam ni ñoom ñoo ñu jiite. Moo tax làmb ji nga xam ni moom la ñu bokk ci espace CEDEAO, muy tournoi de la CEDEAO, CEDEAO dafa jël làmb def ko le sport de la communauté. Kon loolu wane na ni suñu président yi am na fu ñu teg làmb. Làmb nag bu ñu koy wax diggante Sénégal ak Gambie, ni ko Moustapha waxee, yaakaar naa ni champion yi fii la ñu war a jóge. Bu ñu waxee tournoi de la CEDEAO, bu ñu nee Sénégal premier, Gambie deuxième, wala Sénégal deuxième, Gambie premier, noonu la war a demee. Li nga xam ne mooy diggante Sénégal ak Niger ñuy xëccoo saa su nekk, loolu war na mun a jeex, parce que Sénégal ak Gambie bu ñu defee coopération bi ci war ci wàllu làmb, defe naa ni champion yëpp fii la ñuy jóge. Commencé woon na ci ay jamono, ànd naa fi ak délégation bu mag, président Alioune Sarr bi nekkoon président CNG jiite ko, ñu ñëw fii Gambie, daje fi ak fédération gambienne bu wrestling, ñu def fi waxtaan bu am solo, def échange ba nga xam ni ci wàllu texte, ci wàllu règlement, Defoon nañu liggéey bu am solo, mu nekk coopération bu nga xam ne bu ñu ko continuer woon, kon làmbu Gambie ak làmbu Sénégal dem nañu ba egg ci level bu kawe kawe. Kon nag tey li ñuy wax également mooy ni Sénégalais di dunde làmb, noonu la Gambien yi di dunde làmb. Man dañ ma wax ne président Adama Barrow, bu làmb amee dafay toog seetaan. Mu ne moo tax li koy firndeel léegi bi nga ñëwee, ñun ñëpp da nga jaar suñu tur. Ku nekk si ñun xam nga ko, xam nga lu muy def, parce que lu ñuy def ñun daf la intéressé. Da nga bëgg làmb, da nga bëgg aada bi, da nga bëgg cosaan bi, bëgg Balla Gaye numéro 2. Alors bu Balla Gaye di bëre, ñaata car ñooy jóge Gambie ñëw Sénégal, def fa ay fan, def seen fans club, yor fly bi ñëw supporter Balla Gaye, bu jeexee ñu ñibbisi. Bu Modou Lo di bëre, c'est la même chose. Bu Eumeu Sène di bëre, c'est la même chose. Baboy mii ci ay jamonoom fans club am da doon jóge foofu Gambie di ñëw foofu. Tapha Tine am na fans club fii, te ñoom dañu organiser wu di jënd ay t-shirt, di jënd ay fly, di cotiser seen bopp, di ñëw Sénégal di support, bu ñu paree ñibbisiwaat. Kon loolu wane na ni ñun ñëpp ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ah, gan nag mën nañ ko tere lu nekk ba mu des xool président. Ñun daal bi ñu duggee Gambie gëj nañ fi, waaye bi ñu ñëwee gis nañu Gambie mi ngi yëngatu. Gambie est en chantier, Gambie mi ngi bouger, infrastructure yi mi ngi commencé émerger de terre. Ñi ngi gis li nga xam ne mooy road yi, yaa ngi koy liggéey, yaa ngi defar, te loolu moom moo am solo. Wax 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 rek amul njëriñ, jëf moom moo am njëriñ. Ku ñëw di nga gis, boo gisee di nga dem nettali. Ñun li ñu gis dinañ ko nettali, dinañu ne président Adama Barrow de mi ngi liggéey Gambie, Gambie mi ngi commencé changer, te incha Allahu rabi dañ lay ñaanal Yàlla guddal sa fan, wéral la, te yéene bi nga am ci Gambie Yàlla na ko Yàlla eggale. Vous êtes un président démocratiquement élu. Kaay ma jiite leen neexul, kaay jiite ñu moo neex. Waa Gambie ñoo la wóolu, teg la ci seen kanam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Ñu ngi lay ziare, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu ñu fi ànd ak ñëpp. Njabootu làmb la, famille làmb la. Làmb sport la boo xamante ne wax dëgg Yàlla képp kuy sénégalais wala ngay gambien bëgg nga ko. Nekk ndono boo xamante ne nag ndono la bu am solo ci Sénégal, te buñ ñëwee di ko partage ak yéen aussi tamit dafa jaadu, ndax depuis suñu jamonoy papa fii lañ nekk. Man sama papa bëri na fi ay yooni yoon, Fodé Doussouba, Falaye Baldé. Kon ñoom bu ñu fi bëree ba Yàlla dogal tey ay doomam ñëw fii ci Gambie mu nekk benn. Kon ni ko Malick expliqué léegi, fii am nañ fi ay fans club, am nañ fi ay am di jàmm, am nañ fi ay xarit, am nañ fi ay wóllëre, am nañ fi ay sëriñ aussi tamit ñi fi ñaanal. Yàlla dogal ñu ànd ak suñu kilifa Abdou Aziz Ala Ndiaye, nekk suma mag, nekk suma xarit, nekk suma kilifa nag ci lu baree bari bari. Bu Yàlla dogalee tamit aussi tamit mu ñëw fi ànd ak ñun ak délégation bi, baay mi ñoo fowandoo, ñoo defandoo lépp. Kon donc jaadu na ci lu mu nekk rek ñu nekk ci. Jaadu na aussi tamit làmb bi nga xamante ne wax dëgg Yàlla ay champion ñoo koy bëre, ku ci mel ni Ama Baldé ak Modou Lo, Eumeu Sène, Tapha Tine, ah Luc Nicolaï aussi tamit maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Donc mu nekk ay combat événement yu am solo, nekk événement yu màgg si làmb boobu. Kenn ku nekk fii ba France sax bu ñu ko doon tëgg tey, askanu Sénégal ak Afrique ñëpp dinañ dem seetaan làmb ji. Bu Yàlla dogalee aussi tamit ñu indil la ko fii ci Gambie, Gambie nekk Sénégal, Sénégal nekk Gambie, vraiment dañ ciy kontaan jàkkaarloog yow bu ñu jàkkaarloog yow aussi tamit. Ma yàgg laa suivre aussi tamit, amoon fay xarit ñu naan Lamine, ñaa ngi ko champion Gambia, waaw Lamine Thiam. Donc bu la Yàlla joxee réew mi aussi tamit nga bëgg làmb, nga koy supporter, ngay supporter Balla Gaye, ñëpp xam nañ ko. Et puis tamit nga koy seetaan ndax da ngaa bëgg làmb. Vraiment kontaan nañ trop nag ci ñëw bi. Di wax daal xamal ne indil nañ lay làmb yu neex a neex a neex yoo xamante ne ay grand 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 champion ñoo fi bëri. Donc vraiment ñu ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal jàmm foo toll. Kon ni ko ñëpp di la ko ñaanalee, vraiment jërëjëf, merci beaucoup.
Lii rek moo lay wan ne monsieur le président, làmb yar ak teggin moo fi am. Maak moom bëri nañu combat bi nga xam ne kenn mënu la wax combat bi nu mu mel ci bëri coow. Dañ doon wax les deux lions, mais après moom moo nekk le vrai lion, c'est celui qui a fait tomber son frère. Mais tey jox na ma confiance bi nga xam ne Man sax damay yéemu ci Yàlla, xalaatu moon sax si àdduna, mais lu ci gën a am solo mooy daf ma bëgg te Yàlla tax. Dama koy def lu ne nag, tooñ lu ne lay def, man xam na ñëpp xam na ma, mais daf ma bëgg te Yàlla tax. Lii rek wane na ni cër la ma jox, te loolu mooy sport. Moo tax mu ñuy wax sportif du soxor, day yéene nit jàmm, day xool ci dëkk li nga xam ne lu war lu rafet la ñu def ko, di wax lu rafet. Kon monsieur le président, c'est un grand champion, du champion rek ci làmb ji, mais champion la ci xel, ci xalaat, ci defar gox, ci lépp. Ndaxte boo ko xoolee nii da nga yaakaar ni mbër la kese, mais xol bi moo rafet. Lu tax ma ànd ak moom, xol bu rafet te woyof. Boo ko xoolee comme si Aziz Ndiaye tey kilifa gu mag la, mais bu àndeek ñun da nga yaakaar ne sunu morom na, day songook ñun, day kaf ak ñun, day def. Loolu mooy àdduna. Àdduna du ne Yàlla daf ma jox ndam rek may jaay doole wala dara, déedéet, da ngay am doole ba pare woyof. Kon monsieur le président, man ba ma gëjee Gambie léegi mot na presque 10 ans, mais wax dëgg Yàlla lu nu gis ci Gambie dinañ ko mën a nettali bu ñu delloo Sénégal. A jaaraama, yo Allah hokkuma jam. Merci, a jaaraama.
Wax naan war a ànd neex na, waaye mën a ànd ko gën a neex. Maa ngi doog a gis li tax nga mën a ànd ak le président de la République Macky Sall.
C'est ça la réalité.
Yéen ñaar da ngeen a bokk jikko ci bëgg seen jeunesse, ci bëgg cosaan. Ndax lii nga def nii tey matul ñaar ñetti weer def na lu mel nii, dajale njabootu làmb yépp ñu ñëw ci palais de la République waxtaan fa ak moom. Tey jii dajale nga lu am solo ci làmbu Sénégal bi laay wax. Dajale nga ñaar ñoo xamante ni mu di Luc Nicolaï Enco ak Alburax, mu di ñaar ñu yóbbu làmb. Làmb yi nuy wax bay tudd ay roi des arènes, ñoom ñii ñoo ko taxawal. Kii dañ koy tudde le promoteur des grands événements, événements yu mag yi, ndax li mu tëgg ci làmb, ni la ko Abdou Aziz Ndiaye waxee léegi, opérateur économique la, day defar ay hôtel di ko tabax ca Sénégal, di yokk ci koom-koomu Sénégal. Moo tëggoon làmb tudde ko Jamakun Senghor, labbe Jamakun Senghor, tudde ko jàmm. Yékini moo ko bëre woon bu ma juumul ak Bombardier ngañ 2004. Kii di rakam di Abdou Aziz Ndiaye, bi muy dugg ci làmb moo kii ànd Alaaji Ngañ Jaañ mii, te ba mu ci duggee doon xale, bi mu ñëwee daf caa def loo xamante ni ay magam jiitu nañ ko fa, waaye la ko fa def bariwul. Mu doon ko am jom moom it. Tey jii mu di industriel bu mag ci réew ma, te loolu lépp liggéeyee ko ko may. Excellence, ñu ànd ak Moustapha Gueye. Moustapha Gueye bari na xale yoo xam ne dañoo bëgg làmb. Tey jii moom mi moo tax, ndax li mu def ci làmb bokk na ci bu ñu dee lim ñi dàq bëri ci Sénégal, bokk mu mënu ko romb, ku ko dàq bëri amul. Tey jii nag li ñuy wax rakk topp mag, moom la Baye Ndiaye mii def topp Abdou Aziz Ndiaye mii, magam la waaye baayam la. Ni Masata seen mag ji doone seen baay ñoom ñëpp, waaye moom mii Abdou Aziz mii baayam la. Ñu ànd ak ki nga xamante ni moo di président d'honneur manager yi. Mbër mu nekk day am ku nekk ci kawam, koo xam ne moo nekk ci kawam mooy Bassirou Babou mii. Ñu ànd nag koo xam ne roi des arènes la, Balla Gaye. Balla Gaye mii xam naa ne xam nga waajuram, ndaxte jaar na fii ci Gambie, fekk naa ko fii ci Gambie keroog ba Mor Fadam di bëri ak Mohamed Ndao Tyson, man ak waajuram ñoo toogoon, muy bëri am jom lool ba nekk roi des arènes. Kii mu demal Balla Beye la, gaynde lañ koy woowee Mborodi. Ñii dañu bokk ci ñi nga xamante ni bu Sénégal yokkoo dañ koo yokk, waaye li lëkkale Alburax ak Luc Nicolaï doon ne wuñ ko fenn fudul sa diggante ak président de la République.
Président, Sénégal ak Gambie ñoo bokk ndey ak baay, waaye yaa ko feeñal, yow ak président de la République Macky Sall. Laataa ngay ñëw, diggante bi ñagasoon nga, bi nga ñëwee la rek tax. Président, Gambie bëgg nañ la de, waaye Afrique yëpp a taxaw ni yow la. Afrique yëpp ñoo taxaw ni Adama Barrow la, te kenn weddiwul. Te man fii dugguleet ma ñëw fi, ndaxte recevoir nga ma fi, ma ànd ak say rakk Ba Tambédou ak Chérif Tambédou. Ñooñu samay jarbaat lañu. Ñooñu li tax Sénégal ak Gambie doon benn, ñooñu seen yaaya nga jóge Sénégal, seen papa Gambie, loolooy Sénégal bi. Ci wàllu culture danoo yàgg ànd ca orchestre yu jëkk yi, ca ñoom Ifang Mbondi, ca ñoom Super Eagles ba nuy way diggante Sénégal bi, ca ñoom Pape Touré, ca Moussa Ngom. Sénégal ak Gambie benn lanu, amul dara lu nu wutale. Fii luñ fii làkk soose, joola, ah, laba soose, laba soose, yaa mi ngi noonu, laba soose. Fii luñ fii làkk, président, olof lañ fii làkk, joola, bambara, soose, saraxule, mooy moom la ñuy làkk Sénégal, amul leneen luñ fay làkk. Duudu kati, duudu yaay kati, mi ngi duudu yaay kati. Ah, président, moo tax ñun suñu xol, ah, ba fenn la. Waaw, fii am na fi soxna, am na fi lépp la fi amoon. Kooku sama mag la. Président, kon wax jaa ngi noonu, ñun suñu xol dafa sedd, parce que boo xoolee ñi nga xam ne ñooy reporter làmb, làmb ñi koy reporter, ñu xam leen ci ñu di cosaan, ñu ngi nii. Fii lañ fa fekk boobu moom ak Moustapha Ndiaye fa nekkoon ak El Hadj Mansour Mbaye, ma ñëw doon seen doom ak seen rakk.
Bi ñuy ubbi, bi may ubbi Sud FM Gambie, yoo koy installé, ci laa invité woon Tyson ak Mor Fadam. Loolu moo tax yéen Gambie moo jëkk a roy bëre dóor ci Sénégal ci Afrique de l'Est.
Président, ñu indil la loo xamante ne nii Eumeu Sène fi la dëkk, li ëpp ci ay supporteram fii la. Modou Lo fi la dëkk, Ama Baldé fii la bàyyam dëkk. Gambie Casamance mooy Sénégal rek, benn la ak Tapha Tine. Te ku ci nekk da ngaa def jaloore goo xamante ni palmarès bu riche lan def. Boo demee ci Eumeu Sène, palmarès bu riche la def, te fii la ko defee ci diggante Sénégal ak Gambie. Boo demee ci Tapha Tine, noonu la. Combat yi mu bëre bari na, ay ndam la fi am, ay ndam yoo xamante ni buy Sénégal bu ñuy bëri, président, xam nga ni Gambie ñëpp a ngi ci seeni télévision, ñëpp. Lii xew fii rek mooy xew foofu. Ñii nag dañu di ñoo xamante ni ay jàmbaar lañu. Eumeu Sène bokk na tey ji ci ñi mag ci làmb ji, waaye ba tey ji fa mu toll woon la toll, mën a bëre. Ñu indil la ko, indil nañ la Modou Lo, indil nañ la Ama Baldé, indil nañ la Tapha Tine. Président, loolu da nga koo yeyoo, da nga koo yeyoo. Ñu indil la ko fii ci Gambie le 9, ñu fës ko fii yéene def, te loolu lépp yow lañ ko jagleel. Excellence, kontaan nañu, Sénégal kontaan nañu, te dañ koo booleeg cosaan. Pape Diouf dañ ko fiy indi def fi concert, te Pape Diouf it fii la dëkk. Ni ko Abdoul Aziz mi waxee, événement bu am Gambie, moom mi day bokk ci ñuy sponsoriser événement yi. Moo xam Titi ñëw fi, moo xam Viviane, moo xam Pape Diouf, moo xam Waly, ñooñu suñuy doom lañu. Te saa wuñ fi ñëwee, moom mi bokk na ci li nga xamante moo koy taxawal. Loolu lépp nag, li la ko may mooy sab yar. Yaru nga, dal nga, teey nga, déggunu sa kaddu nga wax benn kaddu buy indi jaxasoo ci réew. Loo mu sa wax rek, yàgg sa mag janu bàyyi ca réew ma, benn ngeen. Ñu ngi lay ñaanal, yal na Yàlla yokk sa taxawaay, yal na la fi Yàlla bàyyi, yal na confiance bi yokku. Nii nga xamante ni noonu la Gambie mel ci yow, noonu la Sénégal mel ci yow, noonu la nu la bëggee. Man boo dee xool, man Gambie ma gënal réew mu ma am. Man fii laa dëkk, man du ma fi jóg, man fii laay nekk. Bis bu jot maa ngi ci ñoom, ci say xarit, say rak, ah, ñooñu ñëpp ñu ngi fi, di leen gërëm ñoom ñëpp. Ñii ñu àndal ñëpp ay communicateur la ñu, ay mbokk ak xarit. Ñii tamit lu xew ñoom la. Presse bii ngay gis, président, bu làmb bi tollee fi nga fi nu toll, ñoom ñii la. Ñun dañuy wax rek, mais ñoom ñii ñoo koy yeggale.
Ay gor a ngi ni, ay xale lañu, dañoo xëy dugg ci média. Bi ñu ci duggee ba léegi dañoo yokk, wàññiwun dara. Président, ñooñu ñoo fi ñëwoon di la gërëm, di la sant, di la ñaanal. Et li Moustapha waxit ngeen ko waxee rek, bëgg nañu làmb bi gën a dem ci kaw. Ni parce que fii am na ay mbër yu baax yoo xam ne suñu mbër yi dañ fi ñëw di bëri, ñu leen di daan. Ñoom it ñuy ñëw fële ñu leen di daan. Te noonu mooy yokk mbir mi. Président, bu jëkkoon bu booba bu semaine quinzaine wala semaine nationale de la jeunesse bu amee, ñoom biri biri ñoo daan ñëw di fa football. Loolu maa ngi koy fàttaliku. Boobu waa Beatles ñooy ñëw, du Beatles la tuddoon yaakaar naa bu ma juumul, ñooy ñëw foofu football ak waa Cap-Vert, waa Sine Saloum, waa région du fleuve, ñu doon bokk ndey bokk baay, bokk ndey googu bokk baay ba léegi mi ngi fi. Te yaa ko yokk, yokkul yaa wàññi, waaye yokku nga. Yal na la Yàlla taxaw, yal na la Yàlla jàppale. Ñun kàddu yooyu la ñu amoon luñ koy wax, di la xamal ni daal doomi réew maa ngi, ñii ñoo taxaw pour yëkkati cosaan bi, ñii ñoo taxaw pour yëkkati sport bi, te loolu yaa ngi ci biir. Léegi ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant, di la ñaanal yal na Yàlla guddal sa fan. Jërëjëf, excellence.
Asalaamaaleykum monsieur le président de la République, excellence Adama Barrow, ñu ngi lay nuyu te di la ziyaara. Man fi may njëkk a waxee rek moom mooy at mi ñu lay fal nga nekk ci campagne, at moomu fi la ma fekk, ma nekk fekk samay ay nit fii, dama fi yàgg ñëw comme ni ma ko waxee tout à l'heure rek, jàng fi bëre, mbapat fi. Dinaa fi sax profité lim tuuti ñu ma fi bokkaloon génération, ku ñuy wax Jalang nekkoon grand champion, ku ñuy wax Maysa Bang, ku ñuy wax Alaaji. Alaaji moom nag mos na maa daan fi jël boo xamante ne jël bu doy waar la, ak ku ñuy wax Malboro. Ñu daan ñëw fii di fi nooraan wala nawetaan. Bu làmb mësaan tëgg Sénégal, dañuy déplacé wu ñëw fii def 3 weer. Boobu yaakaar naa ne làmbu ku ñuy wax Omar Bétikan moo fi nekkoon. Waaye président nag foofu dañ la fa soññ tuuti, ndax dañu gis ne làmb yooyu amatul Gambia, te loolu bàyyi ko mu naax saay baaxul, ndax dafay réeral histoire làmb. Gis nañu nag quand même suñu doom yi fi nekk ak suñu promoteur yi fi nekk, ñu ngi góorgóorlu tëgg ay combat yu neex fii quand même. Am na sax benn mbër bu jóge woon fii bu ñu xoyantaan ñëw ba bëri ci Sénégal ak ku ñuy wax Baye Mandione. Mbëru Sénégal tamit dañuy ñëw fii di bëri ak mbëru Gambien yi. Et bëggoon nañ nag ak taxawaayu promoteur yu mel nii, ñaari promoteurs yi boole seen doole, ndax président li waral ñëw bi tamit xëy na gars yi mën nañ ko xaw a fàtte. Luc Nicolaï Enco di promoteur bu mag, Aziz jàll na ci léegi, ak Albourakh Events moom tamit nekk promoteur boo xamante ne duñ na bees na, duñ na màggat, ndax magam bi Aziz Ndiaye doon tëgg ay làmb ba ñu gën ko xam sax ci Sénégal. Waaye mu demee ba toll ci jamono yoo xamante ne xëy na loolu wartu la nekk mbiram, dafa summi jox rakam pour mu devenir un promoteur comme moom. Ñoom ñaar ñu boole seen ay doole pour organiser làmb. Ah, dañu bëggoon nag ñii promoteurs yi gambien yi, mbëru gambien yi, ah, war a mën a roy seen doomi ndey sénégalais yi. Et promoteurs yi ñëw accompagner leen, encourager leen, encadrer leen ba ñu tëgg ay événement yu mag a mag. Xale yi fi ne nag ñu ngi góorgóorlu baax a baax nag, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy suivre, ñëw nañ fi def ay reportage, ñëw nañ fi assisté ay làmb. Te nag ñun comme que làmb la ñuy dund nag président, fu làmb am rek dañuy bëgg mu gën a ñoŋ. Damay dellusiwaat sax bonde ne équipe nationale u Gambie, man sama xalaatu bopp rek ci làmb ni ma ko xamee mooy saa bu Sénégal jëlee fos dafa war a fekk mook Gambie ñu koy jogante final. Tournoi yi bari nañ trop, championnat d'Afrique, tournoi beach wrestling yëpp Gambien dañ ci participer. Waaye daal bu mel ni kon taxawaay ba ca war a am ba ñuy dem final di ko xëccoog nit ñi, man ci li ma séntu mooy saa bu tournoi amee dañ naan Sénégal Gambie ñooy final, wala boobu bu ñu bokkee poule tamit lu yàgg yàgg ñooy final, ndax dañoo bokk ay bëre, bokk cosaan, te bari na ay Sénégalais yu bëreel Gambie, am ay Gambiens yoo xam ne ñu ngi bëreel Sénégal. Kon boog président ñu doon demandé rek ak sa ministre des sports, doon aussi xale bu yaru, ñu daje woon waxtaan vraiment ci yu bari. Boobu maag Cheikh Fall Luc Lecaye ñu ànd, mu dalal ñu, teeru ñu, teg ñu ci yoon. Ñu bëggoon daal nga gën a dolliwaat jàppale ci sportu Gambia, rawat na nag làmb. Sport yi nag bari nañu, gis nañ fi waaye continuer, ñëpp ngi doxal, waaye làmb daal président bëggoon nañ nga gën leen tegaat loxo ba tax ñu gën a mën a doxal. Président daal yaakaar naa ne ma du ma soreeti, fa laa mën a tënk rek ak di am mbégte lool ak contentement ci la gérance de la République gambienne. Jàmm gën na fee bari, nit ñi happy nañu, Nit ñaa ngi doxi seen soxla ni mu ko waree, ndax ñun fekk nañu laataa jamonoy président Diawara, bu fi Youssou Ndour Moussa ñëw di tëgg, daan ñëw di présider, ñu daan taxaw noonu nii, mu xëcc suma loxo bi nii, ah grand champion, kaay fi woon ma naka la ñoo bàkkoo, ñuy tooñante. Boobu temps Independence Stadium bu ndaw bi nekkoon lu mel ni terrain tennisman, fa lañ daan defee soirée yi, concert bi ñu defee ko stade Bakau bi. Loolu nag mu mel ni kon gars yi fii lañ ko bëgg a répété, waaye nag du ma ci bëgg a dugg ndax Baye ma dugg ci na wala ma bàyyi ko Bécaye. Xaaj président, ñu ngi lay gërëm la sant, lu ci des ñu bàyyi ko Xaaj Bécaye Mbaye mu àggali ko. Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Rafet na, mat na. Ayca, alhamdulilah, jërëjëf son excellence, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di jël nuyoo Sénégal yëpp di ko teg ci sa loxo nga jàllale ñu ko ci suñu mbokk ak suñu ay frères gambien yëpp. Ñu ngi lay nuyu bu baax ci dalal bi nga ñu dalal, di la gërëm aussi ci ni nga accepté jox ñu rendez-vous ñun Sénégal yëpp, ñu ñëw fii tey fas yéene waxtaan ak yow ci loo xam ni lu jëmale diggante Sénégal ak Gambie kanam la. Ndax Sénégal ak Gambie kanam, Sénégal ak Gambie ay doomu ndey lañ yoo xam ni ñëpp xam nañ ne benn dëkk la rek. Ba tax na ñun tey bi ñu ñëwee fii ànd ak délégation bu mag bi ñu àndal, comme ni ko suñu mag waxee, Cheikh Fallou Luc Nicolaï, di promoteur bu mag woon nañu wax sax ni le plus grand promoteur au Sénégal, ndax événement yi mu tëgg Sénégal kenn dootu ko fàtte. Les plus grands combats du Sénégal, Yàlla def na bokk na ci ñi ko tëgg. Kon moom aujourd'hui mën nañ la indil un ambassadeur du Sénégal dans le sport et dans le monde des affaires. Ndax Luc, ñi ko xam sax xam naa ne ci làmb lañ ko xamee, waaye opérateur économique bu mag la, homme d'affaires bu mag la, dafay liggéey ci hôtellerie, di liggéey ci lu baree bari. Kon indil nañ la un bon produit sénégalais pour def benn joint venture entre Sénégal ak Gambie. Li ñu la indil nag tey fii ci Gambie dafa nekk li gën a cher ci ñun, mooy suñu sport national. Ndax ñëpp xam nañ ni Sénégal identité am làmb def ci bokk. Ñun nag ñu jug pour jouer benn rôle bu am solo, ndax rôle bi ñuy jouer dañu bëgg a wan en face du monde entier yëpp Sénégal ak Gambie benn dëkk la. Ñu bëgg à partir de ce face à face Sénégal ak Gambie dootul am frontière ci diggante sport, muy wàllu làmb. Ni Sénégal di amee ay grands combats, ay événements yu mag ñu koy tëgg Sénégal, dañu bëgg ëllëg fii ci Gambie ay sénégalais wala ay gambien di fi tëgg ay combats yoo xam ne yu mel ni ñoom Balla Gaye ak ñoom Modou Lo fii ci làmb fii. Ndax loolu day dindi barrière frontalier yi nekk suñu diggante ci wàllu culture. Ndax Sénégal ña fa nekk di tëgg làmb yépp ay opérateur économique lañ, ay nit yoo xam ne dañu nekk dans le monde des affaires. Comme ni ma la ko waxee léegi ci Cheikh Luc Nicolaï, moo nekk ci bari ñuy toog fii, ay opérateur économique lañ yuy yëngatu ci wàllu produit denrée alimentaire, comme ni la ko Xaadim waxee, ci wàllu ceeb, ci wàllu dëwlin, ci wàllu suukar. Te loolu lépp dañu bëgg opérateur économique yi nekk Sénégal ak yi nekk Gambie boole seen ay doole ngir Afrique mën a nekk continent bu am doole ba dund, lekk ak naan mën a yomb ci diggante Gambie ak Sénégal. Loolu dina tax loolu nekk lu am solo loo xam ni lépp luy barrière frontalier ci wàllu dund ak lekk ak naan ak culture ak sport, lu mel nii mën na ko fi jëlee. Moo tax ñu indil la ko fii ci Gambie pour xamal la ni à partir d'aujourd'hui daal tàllal nañ la suñu loxo, ubbil nañ la suñu bunt. Suñu frère yi nekk Sénégal tey tëgg làmb daal, li ñu gën a am te mu gën a rëy indil nañ la ko. Bi ñu waxtaanee keroog nga xamal ñu ni Balla Gaye numéro 2 sa mbër la, sooy bëree dootoo am jàmm. Moo tax ma ne ko kat le président Adama Barrow daf la sopp, bëgg la. Suñuy ñëw Gambie dinañ ànd ak yow, ngeen saafonte, ngeen waxtaan. Président daal ñun sant nañ la, gërëm nañ la, ubbil nañ la suñu ay bunt ci lépp loo xam ni mën nañ ko dox ci diggante Gambie ak Sénégal, lu rataxal diggante yi. Délégation bi nag am na solo, ñi ma ci seqal ñëpp, suma mag Masata Ndiaye ñëw na, suñu papa Bekaay, suñu papa Xaadim Ngañ Jaañ mëla moo ñu formé ci wàllu làmb, Malick Thiandoum ak Mamadou Moustapha mi nga xam ni fii la mbappate. Kon daal président, ñu ngi lay sant di la gërëm. Ñun moom pare nañ comme niñ ko nekkee rek, nekk ay opérateur, fas yéene la jàppale ci sa liggéey ci Gambie. Ba tax na événement yi am fii sax, ñun ak suñu ay produits ca Sénégal dañuy sponsoriser sax lii xew fii pour mën a jàppale jeunesse su Gambie ak Sénégal. Loolu laa ni woon daal dinaa ko wax.
Maa ngi lay gërëm di la sant bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Merci beaucoup.
Xam nañu ne Sénégal ak Gambie benn la, te xar kanamu Gambie, wax dëgg Yàlla, am na soppeeku bu mag a mag a mag, ndax nit ñuy dalalee en tant que Sénégalais, wax dëgg Yàlla, loolu yëpp tey ci sa nguur la ko suñu Borom jàllale. Loolu am nañ ci mbégte lool ak fierté. Dama ne woon il faut ma eggee la ko ci kanamu presse bi yëpp ak àdduna yëpp. Waaw, bi ñuy ñëw nag, ñëwuñu noonu itam, ndax ñun aussi Sénégal lañ jóge, te ku ne xam na ne Sénégal ak Gambie, duma ci di wax di waxaat, ñëpp xam nañu ne benn la. Te yow itam dëggal nga ko ci rek. Ñun démb pont bi ñu jaar rek wane na ko, wane na loolu, wane na ko. Suñu kilifa tamit bi ñuy ñëw tàggu nañ ko, xam nañu ne fii la ñuy ñëw si, muy le président de la République, son excellence monsieur Macky Sall. Ñun daal, président, loo mën a dégg, kontaan nañu, man ak ñi ma àndal ñëpp. Te lii nag ñu la indil nii, jël ko teg ko sa loxo, jóge Sénégal ñëw ba fii, réccuwuñ ko. Suma xel ak suma xol dafa sedd, ndax ku xool sa xar kanam, président, xam ne nit ku baax nga. Waaw, te lii may wax, ñi ma àndal ñii ñëpp xam nañ ma, ñii 20 at, 30 at ñu ngi ànd, xam nañu ne du ma waxantu, lu ma wax lu ma gëm la. Nit ku baax nga, yàlla na la Yàlla yàggal fii. Yaa xam nag li nga bëgg, bàyyi naa ko loxo suñu Borom, yàlla na la ko defal ci barke Alxuraan. Bég nañu. Sama wax nag du ci mën a gudd, ndax yaakaar naa dama ànd ak suma xarit, suma rakk, koo xamante ne maag nag moom benn lañu, di ak rakkam Baye Ndiaye ak Moustapha Guèye ak ñoom Alaaji Bekkaay. Donc damay bàyyi ñoom ñu àggali waxtaan bi. En tout cas daal, président, bég nañu. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu.
Ci sa njàmbaar, ci sa njub, ci sa bëgg lu baax, ci sa fédéré, ci sa boole Sénégal ak Gambie ñëpp, nga ëmb leen téye, nga ànd ci ak sa mag, sa xarit, ndax kooku sa mag laay wax, ndax waxoon naa la ko keroog bi ñuy inauguré pont bi, man ak seen communicateur bi ñoo nekkoon sa kaw, maa lakkan keroog maan I am very happy, I all people Gambia, Sénégal, président Adama Barrow. Tey nag délégation bi la seet si mooy Sénégal ci diine, ci aada, ci secteur bi nga xam ni mooy privé, ci wàllu sport, ci fànn yëpp ñoo ñëw tey seet si la ci bés bu rëy bii nga xam ni moom la Yàlla sunu Borom dogal, sunu doom yi, sunu njaboot yi dikk, li Olof di wax dolli xar mi karaw. Kii mooy Serigne Fallou Luc Nicolaï, xam nga ko bu baax. Kii mooy Abdou Aziz Ndiaye, opérateur économique bu mag. Kere bi nga xamante ni président Sall jël na réew mi ne dafay wàññi diwlin ak suukar ak ceeb, woo secteur privé bi, ñu ànd ak ku ñu wax Idi Thiam, président UNACOIS jàppoo ci 10 nit yi toogoon ci laa bokk ak président. Bi ñu nee naka la ñuy def ba wàññi ceeb ak diwlin ak suukar, ñetti nit la ci président yaakaaran: UNACOIS ak kii di Abdou Aziz Ndiaye ak rakkam, xaritam ku ñu wax Iliman Lam. Kii mooy Moustapha Guèye, daan dikk di bëre fii mbappat, fii la ko jàngi, wax nga dëgg. Kee mooy Baye Ndiaye. Baye Ndiaye bii nag moom la rakkam magam bii jox lenge yi, mu ànd ak frère am, ñu def rëf jëf ju rëy ji nga xam ni fii ak 100 at histoire dina ko bind. Ñu ni bi ñu defalee président Adama Barrow, buur jàmm bi, buur bu déggoo beeg Afrique, déggoog Sénégal, drapeau Baye Ndiaye ko jiite woon. Kee mooy Bassirou Babou, moo jiite président menacé du Sénégal, menacé yi ne Sénégal yëpp, maanaam ñi nga xam ne ñooy coordonnateur mbër yi, mooy Bassirou Babou. Kee mooy Balla Gaye numéro 2, roi des arènes nekk na ko. Kee mooy Balla Beye Numéro 2, Balla Gaye ak Balla Beye.
numéro 2.
Kee mooy Balla Beye numéro 1.
Kee mooy Malick Thiandoum, reporter polyvalent. Dana reporter football, dana reporter làmb. Làmb jee ko nungu mee ci football bi la nekkan. Waaw, ki ci des kee nag toog dend ak moom mooy Massata Ndiaye, mooy magu Aziz, ñoo bokk ndey ak baay. Bi seen baay wàccee liggéey, moom moo jël palaasu seen baay, jiite leen, di ku Yàlla baaxal. Kii ci des mooy directeur marketing entreprise Aziz bi mu yor, ndax y a beaucoup de entreprises yu Aziz yor: Huile Sador, Riz Sador, am na lait Sador, y a beaucoup. Moom mooy directeur marketing bi di Babacar Lo, Pape Makhtar Lo. Kii mooy Ngagne Diagne. Ngagne Diagne, 62, 1962 bi Sénégal amee indépendance ba ñaari at, bi président Senghor ne dafa bëgg a invité ñaari président yu ñëw ci feetu indépendance, muy ku ñu wax Ben Bella ak Diouri, ñu ñëw ànd ak président Senghor feete ko. Bàyyam moo tëggan Faalay Balde ak Doudou Bakassar ñu bëre est booba drapeau fédéral la ñuy wax. Ñoo bàyyam moo ko tëggan, Alaaji Bassirou Diagne. Kii mooy El Hadj Bécaye Mbaye, di reporter bu mag nekk 2STV, ñëw ci làmb def ci liggéey boo xam ni bi mu ñëwee fekk si ma ci, def na ci ba def ci loo xam ni man mënuma ko. Man nag xam nga ma ak buur géwél. Li ci des ay journaliste lañ ci def, ay journaliste lañ yoo xam ni ay cadre supérieur lañu. Man maa indi woon Mor Fadam ak Tyson, maa leen indi woon Gambie, maag Tombong Seydi. Boobu la ñuy wax Gamtel, Sonatel bi Gamtel la tuddoon. Man maa leen fi indi woon. Mu nekkan combat boo xam ne bii feet bu rëy la woon, waaye feet sa dal tey Sénégalais bu jëm si Gambie day mel ni këram la jëm si, te loolu président Adama Barrow yawa. Commerce bi dox, transport bi dox, lépp dox. Kon lii nga xam ni moom lañ la defal muy open press bi nga xam ni moo war a jaar ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé, diggante Tapha Tine ak ki nga xam ni mooy Eumeu Sène. Macron sax bëgg na ko, munu ko am, ndax man ànd naa Click mi ak Gaston, yóbbu naa face à face France quatre fois, mais bii nag mësta am Sénégal. Tapha Tine ak ku ñuy wax Eumeu Sène. Eumeu Sène nekk na roi des arènes, daan na Bombardier ñaari yoon. Tapha Tine bii moo jëkk a daan Bombardier, dóor ko 5 heures ba 6 heures ñu nungu ko. Mu nekkan événement boo xam ni Sénégal yépp a ko doon waxtaanee ci biir àddina bi. Combat bi nga xam nag mooy les combats phénomène, kii mooy Modou Lo, moo yor actuellement roi des arènes, moo yor couronne bi. Kii nag mooy doomi Falaye Balde. Falaye Balde fii la jóge woon dikk, mook Bara Bara ak Faali Koli ak Fodé Doussouba. Moo tax may wax ni Sénégal ak Gambie dañoo séddoo lépp, ñoo séddoo jàmm ji, séddoo diini ji, séddoo ngor gi. La commencé nag ci Kayraba Daouda Diawara ba ñëw ci yow, ñooñu fu ñu defan président Adama Barrow yokk nga ko. Da nga dalal xel yi, dalal nga xel yi Sénégal, dalal nga xel yi Gambien. Lii itam bokk na ci li nga xam ni senesu Gambie ak senesu Sénégal ak senesu Afrique danañu la bëgg, ndax lii Gambie ak Sénégal dañ ko gëj a dund, dañ ko namm. Gambie ak Sénégal dañu gëj a dund lii, dañu namm lii. Kon monsieur le président, loolu moom laa doon ubbee di wax ni lii mbir la moo xam ni mi Yàllaa la ko jox, bul gërëm ku dul Yàlla, ndax am na ay chef d'état Afrique yu ko bëgg, mënuñu koo am. Waaye li nga xam ni moom la Sénégal ak ndawi Sénégal mën a delloo njukkal président Adama Barrow mooy ñu defal la lii, monde bépp xam ni yow am nga njariñ ci diggante Sénégal ak Gambie, waaye amal nga njariñ Afrique, ndax Sénégal ak Gambie dafay berceau ci Afrique. Barki démb la sa mag ànd ak gouvernement bi yëpp dikk am ak yow fii ñaari fan. Ñun ñëpp fi mu ni boo ñëwoon Sénégal, kër gu la neex mën nga faa dugg yendu. Boo dikkee Sénégal, kër gu ne mën nga faa dugg fanaan, ndax ñëpp la bugg, ndax da nga delloo siwaat xel yi, dalal suñuy xel. Kon ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla.
Yal na Yàlla sunu borom taxawu la, président Adama Barrow. Yal na la Yàlla suturaal. Bég nañu, sunu xol sedd na. Te lii nga xam ni moom lañ la defalit, sa mag la gën a neex, muy président Macky Sall. Ndax bi la buur tuddeewee benn combat bu ndaw, ma dem ca moom wax ko ko, daf ma ne man ak président Adama Barrow ndox ak suukar boole naan wala boole tuur. Ñii nag ay njabootam la ñu mu fonk. Aziz bii ku président bàyyi xel la. Te soo ko woon téléphone ni ko Abdou Aziz Ndiaye, dana la ni bu suukar yombee tey Sénégal, ceeb yomb, diwlin yomb, macaroni yomb, grâce à ces garçons là. Merci, monsieur le président.
Ñu dalal leen, di wax ne bisimilah si kër gi, di wax ne si ndigali His Excellency the President, am nañ kontaante bu baax a baax pour recevoir delegation from Sénégal, ñu mel ni yéen. Comme ni ko Hadim Samb waxee, tey Sénégal lañ dalal, parce que Sénégal ak Gambie tamit yëpp benn la. Si gàttal rek, gannaaw ibbite gu rafet bi bu ñu suñu mag, suñu nijaay defal, muy Xaadim, di recognize ne Alaaji Njaay moo ñu approach di ñaan audience Aziz. Si kontante gu baax a baax ak sawarte gu baax, président nangul ko ko. Bu ñu waxee tamit ñu muy àndal, ñu gën a kontaanati, xam ne suñu ay mbokk ñoo fi ñëw, ñoo fi teew. Understand ne tamit ne naa ne Aziz tamit yow la ciral, muy Nicolay, ngir nga jiite jotaay bi. Kon ni ñoo def rek mooy pour ñu leeral ne gannaaw ñëpp duñ mun a wax, te ku lu lim tamit juum, ñu ngi recognize ñu fi nekk ñëpp, di kontaan bu baax a baax nu ngeen bàyyee seen soxla Sénégal ñëw sargal président bi si, comme lu ko Xaadim waxee, si mbiri face à face, muy làmb bu mag bu ñoo am Sénégal, waaye ñu ko defee fii Gambie. Su loolu passé, ma den oo Nick Nicolai, moom mu ibbi, ten keneen ku si topp mooy Aziz, yaay wax, yaay wax, waaw, kon.
Daanaka dafay jafe trop pour nga wax, waaye nag par force la foog ma wax tuuti. Su ma bëggee lim nag naa juum, yu ko daanaka man yëpp laa fi xam. Wax na affaire sport, man dama bëgg affaire sport, bëgg a football, bëgg a bore, te dafa yàgg si man. Nit ki nag lu nga doon, président du ko sanse, daf ko feeñal. Sa jikko moom nekk président sanse wu ko, dafay feeñ, nit ñi xam ne kii lii la. Si làmba dinaa si wax history tuuti. Si làmba Gambia fii, man dama doon seetaan làmba yi samedi ak dimanche. Làmba bu fi musa am rek, ma nekk si dëkk bi, dinaa ko seetaan. Man dama doon seetaan làmba ba ñu nga xam ne ñoo doon organise làmba bi, ñu ràññee ma foofu, mu tànn ma si nit ñoo xam ne ñu ko jox carte boo xam ne doo fayat làmba. Man si ñooñu laa bokkoon. Time boobu nag fii bore door amu fi. Bore simple moo fi am. Moustapha xam na, kooku moom bore na fi. Combat yi du combat Sénégal yi de. Combat 2 minutes, 1 minute, 3 secondes, déedéet. Ñeneenti yoon ngay bore. Da ngay bore samedi ñaari yoon. Soo boree nga daan, da ngaa dem round. Sa fans yi ak sa supporter yëpp may la xaalis. Ñeneen lu ñu leen doon may moo ëpp seen xaalis combat bi. Waaw, waaw, noonu moo doon am fi. Nga round, sa mbor bu nga boreeloon ko nga daaneel ko, mu taxaw di la xaar. Nga ñëwaat, nga préparé, ngeen segawaat, ngeen borewaat. Dimanche ngeen ñëwaat, bore ñaari yoon.
Si combat yooyu, am na combat bu nga xam ne dama ko marqué. 1988, at boobu laa jeexal école, dama doon war a tukki dem Allemagne. Musuma bëgg a dugg si affaire yi liggéey nguur, because ñun fu ñu yaroo saraxule lañ, affaire yi business lañ, affaire ut xaalis. Balaa maa jeexal école fekk am naa passeport, damay dem uti xaalis, moodu moodu war lay liggéeyal nguur. Man suma liggéey nguur nag, bi mooy suma premier job, bi mooy liggéey bu njëkk bu ma def si nguur, président.
Président.
Waaw, man foofu laa doon.
Yàlla na yàgg, yàlla na yàgg ci sax ci am jàmm.
1988 boobu dama am suma visa war a tukki, waaye tukki bi dañ ma jox ñaari option: ma tukki dimanche wala ma tukki talaata. Mu tombé combat yi Malboro ak Balla Gaye mu mag. Waaw, 1988. Ñaari option lañ ma joxoon: mun naa tukki dimanche, mun naa tukki talaata. Ñu dem ñu seetaan bore bi samedi, match nul. Balla Gaye bu mag ak Malboro ñoo bore combat bu. Ñu dem match nul. Bu ñibbisee si kër gi, ma ne suma mag, man daal suma tukki bi foog naa dinaa ko def talaata. Mu ne ma: "Yow amuloo benn fayda, yow xosul buñ xosul nii yëpp dajale yëpp, yow nga war a dem, nga am problème dimanche, nga ne da ngay xaar bi ko soob lamba, loolu du fi am." Gaa yi oote wante ñoom ñoo ma magoon, ñu sot ma, ñu ne ma dimanche ngay dem. Waaw, forcément ma dem dimanche. Dama egsi, kool bu ma njëkk a kool, dama ne laaj Balla Gaye ak li ñu ne ma: "Yow laajuloo kenn Balla Gaye kii bi naka la tudd, Balla Gaye ak Malboro naka lañ demee?" Loolu mooy naka laa buggee lamba.
Wallahi, wallahi, Baro yàgg lu bëgg làmb, Baro.
Torop, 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 torop. Double Less su ñëwoon fii, bi ko bu moo bore fii, fekk ñun xale lañ, ñun seetaanuñ bore am fii. Waaye bu mu nekkee Sénégal, su bore di am fii combat, mu ñëw seetaan combat bi. Am na mbor bu doon bore fii, kooku moo tax bi ma xam Balla Gaye, mu Ablaye Seskal, morom lañ woon. Suy bore fii, Balla Gaye, Balla kii ni Double Less dafay jógee Sénégal ñëw seetaan bore am fii. Su ñëwee, du ko balaa combat bi di jot, nit mbori dañoo nekk di bore. Su loolu paree ba combat bi war a ñëw jot si, am na sabarkat Bamba la tudda, kooku moo ko doon jëli Double Less si gannaaw. Soo ko gisee fekk moo gën a njool arène bi yëpp, ku nekk ko day mos a gis moom fu mu toll rek nga gis ko. Su ñëwee nag dafa munoon du fecc fecci séeréer de, fecci sabari pol la doon fecc fii. Fecca su feccee, arène bi yëpp dañoo taxaw, bore bi yëpp dafay taxaw, mu raaw. Su raaw ne xaalis bu moo dajale moo ëpp mbor yi seen combat bi. Double Less bu mag. Marqué naa si mu ngi raawoon rek, sa mag kii nii naka la tuddati, Mbaye Guèye. Fekk Mbaye Guèye a ngi taxaw si joolaay, Mbaye Guèye génn si rek songa ko si biir arène. Seetaan naa loolu. Kon yàgg naa toppa bëre.
Moom kay, macha Allah.
Balla Gaye man xaw ma ko woon. Waaye Ablaye Saskal moom ku may wax noonu, fu ma dëkkoon ak këram soriwut. Benn bés mu dajee man, mu ne ma: "Ñun am nañ suñ doom boo xam ne mu ngee bore te dina nekk roi des arènes biir Sénégal, champion la, bëgg naa nga koo seetaan." Ma ne ko: "Ku kan la?" Mu ne ma: "Balla Gaye la." "Balla Gaye?" Mu ne ma: "Waaw." Mu ne ma: "Su combat am jotee dinaa la ko wax nga seetaan ko." Mu am combat ak Tyson, mu ñëw ba suma kër, mu ne: "Dama la ñëw yëgal si suma doom a ngay ñëw bëri si." Mu wax ma bés bi, seetaan ko, nga marqué ko, nga seet ko, moo ñu dàq bëre ñun. Ablaye Saskal gaañu na léegi. Waaw, moroomi Double Less la. Ma seetaan combat boobu moo Tyson. Ah, Ma gis ne nag Ablaye Sasga lu ma waxoon, kon am na lu nga xam ne desoon na gannaaw, waxul ma woon yëpp. Ma gis gaynde bu mu gaynde woon keroog. Keroog Tyson gaynde la gisoon keroog de. Keroog metti woon na de. Nii la. Moustapha nekkoon mbori Gambia. Suy bëre ñun ñëpp ñu ko seetaan. Mun bëre ñemeñ. Gaay ëpp ko doole, ëpp ko yaram. Waaye mu gënal la mun bëre, moom technicien la. Waaw, technicien la, bëre na fi combat samedi ak dimanche. Moustapha si Joolaay la doon taxaw, moo ñoom Jalam, moo ñoom Matar, Matar Jeeju. Moo doon jëlee fi ñoom Matar Jeeju leen yóbbu Sénégal, ñuy bëre foofu, bëre simple. Yooyu yëpp maa ngi toppa. Man lu ma bëgg rek dama ko toppa. Waaw. Loo tax ba tey damay toppa bëre. Bëre bu nga wax ni Mor Fadam ak Tyson. Seetaan naa bëre bi. Maa ngi woon foofu. Di bu ñoo wax 3 heures, maa ngi si arène bi. Kenn duma ko nettali. Chérif Marong moo dalaloon Mor Fadam si hôtelam. Banna Beach Hotel. Waaye toogaay bi, toogaay bu neex la. Toogaay Sénégambia la. Dama dee wax gaay ni si àdduna amul dëkk yu mel ni Gambia ak Sénégal, amul. Délégation bi du dem fenn si àdduna bi fu nga xam ne duñ jottali sa wax, ñu interprète la, déedéet. Fii kan interprète? Ah? Benn lañ. Loolu tax ñu mën a wax duñ interprète. Kon loolu lu rëy la, trang bu mag a mag a mag. Te si diplomatie, suñ first partner si àdduna bi, Sénégal. A nearby neighbor is better than a faraway brother. Ku la jegeñ, sa dëkkandoo, moo gën sa mbokk bu la sori. Man nag dama sant Yàlla bu baax. Ñëw fii, fekk fi ko xam ne président Macky Sall nekk Sénégal, nekk suma mag.
C'est ça la réalité.
Nekk suma mbokk, nekk suma xarit.
Wallaay.
Man ñett yi la yëpp laa am ci président Sall.
Waaw.
Mun ngaa jur nit sax du nekk sa xarit, ah.
Dëgg la.
Waaw. Waaye man Yàlla daf ma defal loolu yëpp.
Waaw, waaw.
Soo looloo tax Yàlla dafa yombal suma liggéey bi.
Waaw, waaw.
Looloo tax su ñëwee mu ne ma, "Ah, président, yaa ngi def de, gis naa affaire yi de." Ma ne ko, "Yaay suma mag." Wallaay. Ma jàng si yow. Ngay def loolu lay def.
Wallaay, yaa baax.
Ñu ne ku la jiitu si leneen moo la wax fu ngaa toogee.
Wallaay, wax nga dëgg. Waaye neex ngaa wax foo toogee de.
Loolu tax bu ma nekkee président, suma first state visit Sénégal laa ko defee.
Waaw, waaw.
Bu ma waxtaanee moom, fekk def naa gestu diggante Sénégal ak Gambia. Am na discours yu ma ko wax foofu. Président, loo foo xamee lii yëpp? Waaye fekk nag dafa am ay gestu yu ma def.
Dëgg la.
Si diggante Sénégal ak Gambia. Waaye mu joxoon ma benn advice boobu ba tey maa ngi ko jëfoo. Mu ne ma, Gambie tànn nañ la, óolu nañ la, def nañ la président. Mu ne waaye bugga naa nga wàññi wax bi, bul nangu wax bu bari. Waaw. Mu ne wax bu bari, wàññi ko. Waaw. Mu ne am na ñu fi nekkoon président, nekk fi ay borom xam-xam, di wax rek, waaye wax moo leen daaneel, wax moo leen génne si président. Mu ne wax bi bu mu bari. Dafa ma advice loolu. Waaw. Loo tax nag ñun loolu mooy sun jëfin, mooy nga wax tuuti, nga liggéey lu bari. Loolu moo gën a important.
Def nga ko de.
Liggéey bi mooy njëriñ nit ñi.
Def nga ko de.
Waaw. Kontaan nag si teranga bu rëy bii. Ñëpp ñëw fii si Sénégambia fii, nit ñi yëpp marqué leen. Nekk di def business, di def ay yu rëy. Nicolas, ñoom Assis, ñoom ñëpp ñu mobilise ñëw seeti ma. Ah, loolu de lu rëy la. Suñ ne nag Yaa moom lii, loolu su la doyut, soo ko lekkoon ba jeex tam du feer sa biir.
Jërëjëf.
Yàgga leen di marqué, di seetaan télévision, seetaan RTS, seetaan télé yëpp. Ñëpp na nekk suma xarit Youssou Ndour. Bu ma nekk di def campagne, xam nga fekk fii métti ma doon na trop. Sun campagne yi duñ ko génne télé. Bouba Ndour moo ma kool, wut suma nomba bi kool ma, mu ne ma sa campagne bi nekkuñ di ko génne, ñun pare nañ pour génneel la ko. Technicien bu ma àndaloon jaabang, dañoo defar ñaari fan campagne, ñu record yëpp, ñu jox ko ko mu cross, mu dem mu jox ko Buuba, mu delluwaat. Noonu lañ campagne ba campagne bi jeex. Buuba Ndour, waaw. Yàggul sax ñëw na seet si ma fi. Keroog waxtaan nañ lool, mu ne ma tey de kontaan naa trop. Affaire bi métti woon na. Kon métti woon na, waaye ñëpp ñëw def seen wàlla. Sénégal def seen wàlla na ba mu sek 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 sek. Gis ne Gambie dafa war a am boppam. Décision yi Gambien yi dafa war a taxaw. Macky Sall simeeku si, futeeku bu baax, taxaw. Mais fokk lu Gambien yi wax loolu muy taxaw. Ah, kon ñun amuñ dara lu nga xam ne loolu la ñu wax Sénégal. Mbokk bi moom mutal nañ ko mu sek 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 sek. Lu Malick wax nag, affaire population bi. Su ñuy wax pour ñu intégrer, foo ñu dooree ko fii. Sooy joxee sarax nag sa kër nga koo dooree. Waaw, intégration kay suñ ko war a waxee feneen. Sénégal bi fii la gën a njëkk a war a taxaw njëkk balaa ñoo continuer. Di congratulate nag ñu nga xam ne ñoo organise bore yi. Bore yu neex la ñu organise. Bore yu mag la tam aussi. Te daanaka ñuy bore ni yëpp, almost all of them bore nañ ak suma mbor bi muy Balla. Bu moo boree ak kii ni Tapha Tine 2013. 2013 lañ bore. Amérique la ma fekk. Fekk maa ngi Amérique. Suma benn mag mu ngi foofu. Bore bu mu amee, ma ne ko, ah, man nag suma mbor moo bore ni, waaye mënumaa seetaan bore bi. Mu ne ma am na Sénégalais bu fa nekk, bore bu am fi dina ko arrêté. Nañ ànd foofu. Foofu lañ ànd, ma dem jëndi bore bi, record bi, dem seetaan ko. Sénégalais boobu ba tey maa ngi amee nataalam. Si store am laa dem jëndi. Moo bore ak kii ni Tapha Tine. Man lu ma bëgg dama koy toppale.
Dëgg la.
Waaw, dama ko dee toppal.
Lay wax nga dëgg.
Waaye nañu ne soo yàggee si teen bi, Baat fekk la fa.
baat fekk la ci. Lay baro.
Waaye suma benn xarit mu ne, soo yàggee si teen bi, baat fekk la fa. Waaye na fekk nag teen bi am ndox. Suma xarit, benn xarit moo yokka lool de. Waaw. Waaw, mu ne su fa ndox nekkul, baat la fa fekk de.
Yàlla na ndox mi yàgg ak yow.
Waaw.
Baro.
Kon kontaante bu rëy lañ am. Su ma kontaanee nag, suma wax bi daf day bari.
De bariwul. Doyaluñu de.
Waaw, ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Sport am na fu mu war a àggal ay dëkk, lu bari munu ko. Bés bu Sénégal wiinee coupe bi, da ngay foog ne coupe bi fii lañ ko wiinee. Keroog Sénégal xamewuloo opposition, xamewuloo government, ñëpp am mobilise, ñëpp nekk sport rek moo mun loolu.
Moom rek moo ko Wallaay.
Moom rek moo mun loolu. Te sport bi mooy suñ bos.
Waaw.
Wala tubaab bi la, waaye ñun bi suñ bos la.
Waaw.
Ñu ngi kontaan nag, Sénégalais continuer di ko dundal.
Jërëjëf.
Ñun tam dinañ try, jógee nañ si mbapat bi léegi, gaa ngi def door bi. Mun a guñ bu baax nag. Ah, waaye gaa yi ñu ngi try, ñu ngi def ndànk-ndànk.
Dëgg la, dëgg la.
Kon maa ngi nuyu suma mbor bi Balla Gaye, di nuyu mburi Sénégal yëpp.
Jërëjëf.
Di leen encourage nag ñu jëlee bore bi sport kese. Ñu ko jëlee sports rek, jeex na. Dañu war a nekk xarit, dañu war a mbokk, dañu war a nekk mbokk, dañu war a dimbalante.
Suñ bëree mu jeex, jeex na. Loolu la, sport la rek, sport la. Suñ ko jëlee noonu rek, sport la, business la. Waaw, business la. Business la. Suñ ko jëlee noonu, du nekk ay xeex wala bañante yu demee noonu, du am. Kon loolu ma yokkaleen loolu si mbir mi. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mon père, c'est un super héros. Je crois même qu'il a des pouvoirs magiques. Un jour, il a soulevé deux gros sacs de riz pesant 500 kilos minimum chacun. J'avais oublié. Le jour où il a poussé une voiture tout seul. J'ai bien dit tout seul. Il n'était même pas fatigué, ni rien.
Waouh, j'avoue qu'il est fort.
Je t'avais pas dit? Le jour où il a appuyé sur la poignée. Et paf! La poignée s'est brisée sous mes yeux. J'étais là. J'espère vraiment qu'un jour il me dévoilera son secret. Je veux être aussi fort que lui.